92.7 Dakar.
Océan FM.
92.7 Dakar.
Océan FM.
92.7 Dakar.
Océan FM.
92.7 Dakar.
Océan FM.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Saddi lisaani nawir janaani safi amaani wazid baraa'i. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci sangub sang yi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasool, waaye di sant bu baax maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine. Ñoo ngi ñaanal baax Cheikh Mamadul Muntaxa Mbàkke, sunu borom yàggal ko fi lool, wànd ko wér. Niki noonu di ko ñaanal Sëriñ Amdi Moodu Mbenda Fall, sunu borom yàggal ko fi mu ànd ko wér. Waaye di ko ñaanal sunu wasila Sëriñ Abdul Karim Mbàkke borom Makarimal Axlaax, sunu borom yàggal ko fi mu ànd ko wér. Di ko ñaanal mboolem njaboot Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall gépp, ak mboolem xalifa généraux yi kuy sol sa dal te lislaam tax laa jóg rek. Yàlla na Yàlla defal leen seenu bëgg ci barki Xaadim Rasuul. Di ñaanal bu baax ñi nga xam ne ñoo jiitu barsàq, Yàlla na Yàlla yeesal yërmande yim ci ñoom. Niki noonu di ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ci hôpital ya, Yàlla na Yàlla wéral leen. Waaye ñoo ngi ñaanal ñi nga xam ne it ñoom la caabi féete gannaaw, Yàlla na Yàlla génne leen fa ñu nekk ci barki Sëriñ Tuubaa. Di siyaara bu baax Sëriñ Mbàkke Fay mi nga xam ni mooy borom daara ji, di ko ñaanal sunu borom defal ko bëggam. Waaye di siyaara Sëriñ Abdoulahi Jóob, sunu jëwriñu bopp, di ko ñaanal sunu borom defal ko bëggam. Di siyaare it Sëriñ Alaaji Fay Bay Fall bi moom it, di ko ñaanal sunu borom defal ko bëggam. Di siyaare mboolem waa Océan FM 98.7 gépp, di ko tàmbalee ci équipe matinale bi ubbi, soxna Ndeye Maguette Fall mi ciy toftaloo ak sëñ Bàcc Masamba ci jërëjëf Bamba ji. Di siyaare bu baax waa Salimto gépp, waaye di beral siyaar waa xidmatu Cheikhul Xaddim, di ko tàmbalee Sëriñ Abdul Ahad Diop xabaan mi nga xam ni moom la ñuy feggool altine bu jot. Waaye di siyaare bu baax sëñ Maxtaar Ngom sopp na bi, sëriñ Cheikh Sey Asiru, sëñ Modou Guèye ak sëñ Baye Modou. Waaye di siyaare it équipe bi nga xam ne ñoo fi ne ci ngoon gi yëpp, ñoo ngi leen di beral seen siyaar. Di siyaare waat bu baax mboolem auditeur ak auditrice fu ci waay mën a nekk rek, ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay. Di ñaan Yàlla def jàmm ci réew mi. Li nga xam ni tàmbali nañ ko, defe naa démb la tàmbali, muy campagne électorale yi nga xam ni mooy am ci élection yi di waaj a ñëw, muy législatif yi. Yàlla na ci Yàlla wis ndox mu sedd bañ defee ko ñoom ñëpp ci jàmm, ba kenn ku nekk la nga cay séentu rek tey mébét, Yàlla defal la ko ci barke Sëñ Tuubaa. Yàlla moo xam li gën ci réew mi, Yàlla nanu ko defal ci réew mi te moo ànd ak jàmm rek, benn fitna bañ a jóg. Ndax boo nekkee ci dëkk yu mel nii di fa am, da ngay ñaan Yàlla mu def jàmm ci réew mi. Kon ñoo ngi ñaan Yàlla mu def jàmm ci réew mi bu baax a baax a baax. Sëñ Abdou Lahad.
Mbàkke.
Maa ngi lay siyaare.
Ñoo ngi koy delloo wér.
Sëñ Laat, tey nag da ngaa ñëwee sañse moom.
Ah.
Tey moom tubaarkal la jesneer nga laal bu baxa xaftaan. Teg ci weer yu rafet.
Kon yow gis nga ni li rafet na.
Déet, lii rafet gi kay daa jéggul dayo moom. Ba noppi daal di yattaat sikkim bi.
Ah.
Yattaat nga ko ba mu baax ba ni ko madame kii bëggee rek. Madame Xabaan, waaw.
Ni mu ko bëggee.
Daa mel noonu nii la ko bëggee de.
Na waaw, noonu la ko bëggee.
Tubaarkal la.
Noonu la ko bëggee.
Moom de mbégteem jar nay sàkku moom.
Waaw, ci laay dox de.
Waaw góor waay.
Lépp loo gis mu xaw a nuroog lu wuuteeg moom.
Ah.
Xamal ni loolee xëyuma ci, gontuma ci.
Ñoru
waaye lépp li ñoruma, waaye lépp loo xam ne gis nga ni moom maanaam di.
Lii mbégteem madame Xabaan la.
Waaw, loolu laay xëy di ci gont.
Waaw góor, sëñ laa damaa xaw a si buru fan yi de, ñaari fan yi moom tey nar moon ñëw sax, Yàlla xam na ko waaye.
Ah.
Yow xam nga bu may jàkkaarloog yow damay sawar.
Man de sëñ Cheikh, man mi loolu laa la doon bëgg wax, far nga wax ma ko.
Ah. Yàlla xam nañ tey de bi may xëy sama soxna dafa ni ma tee ngaa woote te toog rek dal, ndax ñaari fan yi moom.
Ndeysaan.
Samedi beeg dimanche bi.
Waaye boo demee Yàlla nay sëg wér.
Amin, dama tëdd rek.
Sama gisanteeg yow Yàlla nay sëg wér.
Amin, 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 waaye daal.
Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def.
Daa wax ma ne ko sëñ Abdou Lahad moom Faaw ñu jàkkaarloo ndax bu ma gisee day may yëg dara.
Waaw, ndax yow dama lay namm sax.
Ak saa.
Dama lay namm lool lool.
Waaw, nañ ma ñaanal wér ñi may déglu.
Yow semaine bi sax yenn saa yi dafay ëpp.
Mbaadu.
Waxantuma laak nag boo toogaatee nga xam ne beneen semaine bi day yàgg.
Waaw, day yàgg. Moo tax ma jaayante ñëw.
Ndokk bi nga jaayantee.
Fi ne garab bu ma war a naan benn, ñaar laa ci naan.
Ndeysaan, ndax bëgg a ñëw.
Waaw, ngir bëgg a kii rek.
Ndax bëgg sunu janoo rek.
Wallaay wallaay, ndeysaan.
Ndeysaan.
Yal na Yàlla may wér.
Amin amin, sëñ Cheikh.
Sëñ Abdou Lahad, nuyool.
Ma nuyoo.
Waaye moom xam naa ne fi ne nii moom, waaw, nuyool ba noppi.
Xanaa nuyu auditeurs yi rek.
Waaw.
Ak auditrices yi.
Waaw.
Ñi nga xam dañuy teewlu rajo bi. Ñenn ci ñoom ñu ngi sàkku bés benn jour dangaa ñëwutoon.
Waaw.
Léegi nag moo doon waxtaan ci julli ak yooyu.
Waaw.
Moo tax ñenn ñi ñu ngi koy demandé. Man leen incha allah bés dina ñëw boo xam ne ci loolu lañuy dinañ ko def benn altine boo xam ne ci la ñuy dox.
Incha allah, incha allah.
Moo tax ne ñoom ñëpp ñu ngi leen di ndokkeel.
Waaw.
Kenn sa Kër Masaar, benn soxna ma doon waxtaan ci sangu set. Mu am ay sew-sew yu mel noonu.
Waaw.
Mu ni ci la ko xamee, ma sant suñu borom lool ci loolu.
Alhamdulilah.
Naka noonu kon maanaam pour xamale ni émission Xidmatul Xadim bi mu ngi daal, maanaam mu ngi def liñ ko bëggee woon. Mu ngi def effet. Te loolu rek moo si am solo.
Waaw.
Ba tax na ñooñu nag mënuñu leen ñàkk bañ a sant benn yoon, sëñ Cheikh.
Macha allah.
Waaw, comme ni nga xamante ni kilifa yi ni nga leen ziyaare, alxaaji Sëriñ Mbàkke yu fay ak Sëriñ Abdoulaye Diop ndongal ndongo yi. Damay jël nuyoo bi ma leen waroon a nuyoo, ma aj ko ci sa nuyoo bu sell bu jotal bi.
Wallaay ndeysaan.
Ala kulli xaal, bu ko defee daal di lay delloo kàddu gi ba mu ñëwaat.
Macha allah, jërëjëf sëñ Abdou Lahad, loolu de am na solo loolu moom. Dama mës a dégg ci sëñ Saliou muy wax ni daara yi ni ñu ciy sonnee ak yooyu yëpp, bu ci benn dong mokkalee rek, dootul yëg coono yi, waaye kon mooy lii.
Waaw, ndeysaan. Waaw, mooy lii kay.
Coono yi ngay daj ngir ñëw fii.
Waaw.
Ak di jàngaleek lu ne nga ko ciy dugg. Tem bu ne nga indi ko ngir bëgg a dimbali nit ñi.
Waaw, nday.
Bu ci benn nit gindikoo rek.
Surtout waaw.
Waaw, da koy jar.
Daf koy jar kay.
Waaw, kon loolu ak cant la.
Daf koy jar lool.
Beneen bi ci topp mooy ñoo ngi ndokkelaat sëñ Abdoulaye Diop.
Waaw.
Barki démb gis nga émission bu mag kii bu mag boobu nga xam ni.
Ndaje bu mag mi ñu daje woon ak président de la République du Sénégal.
Mu ngoog, waaw.
Bassirou Diakhar Diomaye Faye.
Tubaarkàlla, gis nga ba mu ubbee laaj yi.
Waaw.
Waaw, ubbee na ko ubbin wu am solo, seetaan naa ko.
Laaj bi daa ami teggin.
Waaw, ma ngoog.
Man mii seetaan naa ko.
Ah.
Ba mu jeex.
Ak sa.
Ndax man information damaa neex. Léegi moom tamit maa ngi koy ndokkeel kon. Si question bu am solo boobu.
Waaw, jar naa Tubaarkàlla.
Nga xam ni ñeneen ñi laajaat si ginnaaw bi sax amuñu droit déborder si ni ñuy laaje.
Waaw, ndax ki njëkk a laaj.
Ndax ki njëkk laaj da see am ak teggin.
Loolu moom dëgg la, sëñ Abdou Lahad.
Waaw.
Lii nga xam ni tàmbali nañ ko ci réew mi, muy campagne électorale bi nga xam ni Yàlla dogal na.
Daa mel ni moom dimanche guddi lañ ko tàmbali.
Waaw.
Minuit.
Mooy démb xanaa.
Démb si minuit, waaw.
Waaw, bu dul démb it di bërki démb rek ci minuit. Loolu it jar naa sara ñaan jàmm ci réew mi.
Waaw.
Ndax bu dul dara ñun ay sénégalais lan.
Waaw.
Sénégal gi lañ dëkk di ay citoyen.
Waaw.
Kon bu dara xewee ci réew mi, warees na cee ñaan jàmm nag.
Waaw. Ah kay.
Waaw, ñu def ko ci jàmm ak dal. Comme ni ko njiitu réew mi waxee, ndax wax dëgg Yàlla keroog waxam ji, kàddoom ji, li ma ci gën a neex mooy dafa ni ginnaaw mooy jiite réew mi. Kon mi ngi woo ñëpp ci ak dal ak teggin. Ndax nag suñ laat, élection mënta ñàkk. Campagne mënta ñàkk. Kenn ku nekk ki nga xam ni moom nga yaakaar ni am nga ci moom yaakaar ngir ëllëg mu bokk ca ñay bokk ca ndawi réew mi.
Waaw.
Mën nga koo jàppale.
Waaw.
Mën nga koo soutenir. Waaye nag nga def ko ci yar ak teggin da cee gën nag.
Dafa baax de.
Bañ a indi benn violence.
Waaw.
Ndax réew mi nag wax dëgg Yàlla, soxlaatuñ ñu ak ay fitna ak i ray ak yooyu dañ cee sonn daal.
Dañoo sonn de. Ba pare da ngay yëkkati ay fitna.
Waaw.
Di tiital nit ñi.
Waaw.
Dëgg Yàlla.
Kon ñoo ngi ñaan ñëpp kenn bañ a yee fitna rek. Ku nekk li nga mën a def nga def ko ci jàmm.
Dëgg la de.
Nit mën naa campagne wax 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 ba convaincre ay nit te doo ko def ci violence, doo ko def ci dara.
Doo ci saaga, doo ci xasaane.
Waaw, doo ci wax lu ñaaw.
Doo ci xas kenn.
Loolu lu am solo la.
Waaw, dëgg la de.
Waaw, nit mën naa wax ba nit ñi gëm say wax.
Waaw.
Bu ko defee bu ëllëgee nit ñi la bëgg a jàppale votel la, ñu votel la. Bu ko defee boo amee ay député baax na.
Waaw, sëñ Cheikh, li nga xam moom lu wér la moom.
Waaw.
Waaw, dëgg Yàlla.
Loolu dafa am solo daal.
Dafa am solo de.
Waaw.
Wallaahi.
Kon jar naa woo ñëpp nag, ñëpp amuñ ci xeej ak seen ñoom ñëpp.
Sensibiliser nit ñi.
Waaw.
Ci ñu def ko ci ak dal.
Waaw.
Ndax man jàpp naa ne ñay dem ci pencum ndaw réew ma, ay sénégalais la ñuy défendre Sénégal rek.
Waaw, mu ngi mel ni Ah kay, ah kay, ah kay, loolu la, noonu la, noonu la da war a demee de.
Ci laa jàpp man, loolu la jàpp. Mu ngoog, noonu la war a demee.
Waaw.
Waaye waruñu faa dem ngir kenn, Sénégal la war a tax ñu dem fa. Waaw, kon Yàlla na leen Yàlla jàppale ba ñi nga xam ne ñoom la Yàlla tudd ñi ñoo war a falu.
Amiin, amiin.
Ñu falu ci jàmm.
Amiin.
Te bu nu faloo ñu jig réew mi.
Amiin.
Ba lépp loo xam ne luy jëriñ réew mi la, ñu nekk ko fa.
Amiin, surtout.
Waaw, ma ngoog. Bu ko defee Sëñ Laat, ñu dugg ci waxtaan wi tey day indi nga tomb bu am solo boo xam ni Mënees na cee jariñu.
Waaw, waaw.
Defe naa mooy teggin yu
Teggin ak ay xaajam.
Ak ay xaajam. Waaw, teggin nag moom fekk si na sax lii nga xam ni moom lañ doon wax nii léegi.
Waaw.
Ndax nag Sëñ Laat, Waaw, gis nga ay teggin.
Da see xaw a nduroo kay.
La Sëñ Sidi Muxtaar waxoon rek. Ñu ku yaruwul doo yor dara. Waaye ku amuli teggin doo teggi dara.
Doo teggi dara.
Waaw, ndax nit ñi Fi ne nii yeewu nanu.
doo teggi dara.
Nit ñi yeewu nanu de. Léegi kenn nelawatul.
Wallaahi.
Ndax ñi doon ceew ñoo ñëw ci kii bi. Fexe ba yee ñi doon nelaw.
Wallaahi.
Ñu yeewu léegi, ñëpp yeewu nan.
Wallaahi.
Moo tax ba nga xam ni képp koo xam ne amooy teggin wala jéemoo yar sa jëmm.
Waaw.
Nit ñi léegi sax dañuy mel ni da nga leen di xaw a lii. Xam naa boo tëjee kii boobu rek, volume bi, yenn saa téléphone yi moom volume bi mooy xaw a indi jafe-jafe. Bu ko defee nit ñi ñu jéem a ut teggin ci seen digg ak seeni mbokk doomu aadama. Ut teggin ci digg ak ñi ñuy jëflanteel. Ut teggin it ci seen digg ak seeni kilifa. Surtout loolu. Ndax Sëñ Laat.
Surtout seeni kilifa.
Waaw, seeni kilifa. Kilifa, boo déggee baatu kilifa, lu mat a fonk la.
Waaw.
Ndax nit bu fekkee da ngaa gane jamono, doon tut tànk, boo amul kilifa sak màgg du baax.
Dëgg la de.
Ndax ci bi ngay ndaw la say kilifa di teg ci yoon. Loolu ñu lay def yëpp, bul jàpp ne dañ laa bañ wala dañ laa iñaane, waaye dañ laa bëgg a teg ci yoon ba ëllëg yow it bu la fi Yàlla bàyyee ba nga nekk kilifa, ci ngay xam yow say kilifa lañ la doon jëriñ.
Lan lañ la defaraloon.
Waaw, ndax say kilifa buñ la dee yar, di la teg ci yoon, di la teg ci yoon, moo war a ëllëg boo màggee nag di nga mën a am teggin yi nga xam ne moom ngay bëgg a waxtaane. Ndax lu am solo la.
Dëgg la de, sëñ
Kon boo dee ndaw, boo bëggee ëllëg nga doon magu ëllëg bu am solo.
Waaw, bu ñu yaakaar.
Waaw, bu ñu yaakaar. Da ngay teg kilifa yi place.
Waaw, surtout.
Fonk leen, am teggin sa digg ak ñoom, waaye am teggin it sa digg ak say moroom ak sa digg ak ñi nga xam ni yaa leen mag.
Dëgg la de.
Ndax daa mel ñetti xaaj yooyu fi am sax nag.
Waaw, ñetti xaaj yooyu.
Ñi nga mag ak ñi nga maaseel ak ñi la mag.
Voilà, ñooñ doo nga fi am de.
Waaw, léegi ñi nga mag, boo amee teggin sa digg ak ñoom, wormaal leen, jox leen cër. Ñi nga maaseel it nga am teggin sa digg ak ñoom. Ñi la mag it da ngay am teggin sa digg ak ñoom. Bu ko defee affaire bi équilibré.
Dëgg la de.
Léegi nag loolu yëpp day wëlbatiku sottikuwaat ci yow. Xam nga ba lu mu lay indil? Mooy dañ lay wekk.
Dañ lay wekk de.
Waaw, dañ lay wekk, dañ lay ruus.
Surtout, wallaay ndeysaan sëñ Wallaay.
Waaw, loolu dafa am solo. Te teggin nag mi ngi tàmbalee ci booy jëflante nit ci wax. Wax dafa garaaw.
Surtout wax nag.
Waaw, wax Sëñ Laat dafa garaaw lool lool lool. Moo tax booy wax, Sëñ Abdou Lahad daana wax naan bala ngay wax dara, nee na da ngaa war a wëndeel sa làmmiñ sax. Nit ñi sax ñooy wax ay lim naan ay 100 yoon ak 50 yoon ak nangam. Waaye nee na daal war ngaa wëndeel sa làmmiñ bi lu baree bari ngir waaj li ngay wax, te xam ni wax bal la, bu génnee nu ne la ko nit ñi mën a jàppee.
Waaw, surtout.
Waaye yow mi koy wax, na nga ko seetaat, segg ko, segg ko ba far ba mel ni lu koy bëgg a ba.
Ba far mel ni lu koy bëgg a bàyyi far.
Waaw.
Mel ni wallaay ndeysaan, jar na ko di, sëñ Cheikh.
Waaw.
Waaw.
Ngir maanaam wax lim mën a yàq, maanaam lim mën a defar la mën a yàqee. Te li muy yàq sax moo ëpp li muy defar.
Waaw, surtout, waaw. Loolu laa doon bëgg a far.
Ndax mën ngaa wax dara am loo ci jublu yow, waaye ña koy dégg duñ ci jubloo noonu, wala ña bëgg sax yàq sa digganteeg diw, ñooy fexe ba wëlbati wax ja, déggee ko ci beneen sens.
Surtout, waaw.
Waaw, moo tax wax garaaw. Kon yaa ngi bëgg a dugg ci thème boo xam ni bu ama am solo la, boo xam ni xam naa buñ ko teewloo danañ ci dégg njariñ, incha Allah.
Wallaay. Waaw, njariñ lañ ciy dégg ndax tombi borom Tuubaa la moo tax.
Ak sa Moom la njariñ kese la moom.
Te kooku moom. Waaw. Za naf bila.
Dara ren moom njariñ ñu àndul ak lor la ci siñ la.
Sëñ Cheikh, yow da ngaa baax de.
Yow mi yaa baax, lii tax ma bëgg la. Xaw ma ne fi ne danga may dugg, yow danga may chargé li ñuy wax chargé.
Fi ne baat bii nga wax nii rek ëmb na lépp.
Yaakaar naa ëmb na lépp de.
Barki Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa njëriñ kese la.
Kese, lor nekkul ci moom.
Déedéet, déedéet.
Loolu daa yéeme de.
Barki Sëñ Billaahi daa yéeme.
Loolu yéemewul. Xam nga nit boo xam ne yow njariñ kese nga.
Waaw.
Lor newul ci yow.
Ah.
Loolu ñi ko mën a bind bariwul de.
Déedéet, déedéet. Baat bii xanaa.
Waaw, li muy yomb yëpp ci noppi nit ñi ak li muy ba ni ñu koy banaliser yëpp.
Laa ilaaha illa.
Maanaam teewul mu mbir mu yéeme daal.
Yéeme na de.
Waaw, daa jot ci ku ne nag, ku ne naan borom njariñ la tu àndut ak lor.
Waaw.
Waaye loolu, buñ ko seetloo xam ne lu doy waar la.
Te sax xanaa sëñ laat bokk ci waxandoo gi. Càmbar ko ba mu wér moo gën a neex.
Aha, bañ ko wax waxu aada.
Waaw, bañ koo waxandoo daal. Maam xam nga fi ne nii am na ñoo xam ne sama classe gi lañ. Maam dañuy mëriirandoo rek. Buñ ne Sëñ Tuubaa amul moroom, nga ni Sëñ Tuubaa amul moroom.
Kese.
Sëñ Tuubaa njëriñ la lu ànd ak la, nga ni Sëñ Tuubaa njëriñ la. Waaye demal gëstu ko.
Dina ci am solo de, sëñ Day gën a neex de.
Day gën a neex. Waaw, te Ma nga gëstu ga weesuwul.
ba nga am ay dalaa'il.
Mooy yii di déglu ñoom Sëñ Abdou Lahad Diop ñii.
Surtout, waaw.
Ñu lay wax mbindum Sëñ Tuubaa, njariñ li ci ne ak lim la mën a dimbalee ci sa dund.
Surtout.
Bu ko defee yow di nga xam ne ah, kon man kat maa gëstuwul woon, waaye Sëñ Tuubaa kan ndeke njariñ li ñuy wax sax daa romb njariñ.
Ah.
Waaw.
Dëgg la.
Waaw, ndax ki nga doon wax ci sangu janaba, man leer na man ci mbindum Sëñ Tuubaa nga gëstu ba convaincre.
Waaw, moom loolu kay amul werante. Man kay lépp loo dégg ma koy wax.
Waaw.
Ci njàngaleem Sëñ Tuubaa la.
Ma ngoog léegi kooku
Maanaam lu ko génnati du xaw ma ko ba di ko wax.
Ma ngoog kon.
Waaw, mbindum Sëñ Tuubaa.
Waaw.
Lu ko génn.
Waaw.
Maanaam xaw ma ko man ba di ko wax. Xam nga loo xamul mënoo ko wax.
Ma ngoog léegi nag kooku fi ne nii jariñu na la ci mbindum Sëñ Tuubaa mi nga doon wasaare ba jariñu ci moom. Kon kooku moom mën naa waat ni Sëñ Tuubaa njariñ la.
Waaw.
Ndax moom njariñ li encaissé na ci moom.
Waaw, encaissé na ci de.
Waaw.
Waaw, encaissé na ci.
Léegi nag keneen ku mel ni man Bu bëggee encaissé, day def nii may def, maay toog déglu Sëñ Abdou Lahad.
Tuubaa bari njariñ rek. Ndeysaan.
Mu wax mbindum Sëñ Tuubaa.
Ndeysaan.
Wax lim ci li ci sëñ bi lim ñu ci digal.
Dëgg la.
Njariñ la ca nekk ak buñ ko defee lañ cee amee.
Surtout.
Bu ko defee nag nga dem jóg defe ko. Bu fekkoon nga tàmbali ko, da ngay gën a sawar ngir àggale ko.
Wallaay.
Bu fekkul woon nga tàmbali ko, da ngay mën a daw tàmbali ko.
Waaw kay.
Am ca njariñ la.
Ak wér.
Mu ngoog.
Ak wér.
Ay ca kon bismillah.
Waaw sëñ Seex, kon nii nga ko waxee, laytaaye ko noonu. Nu am solo la loo xamante ni ku dégg sa waxtaan wi ni nga ko laytaaye, di nga mën a dégg la ca des lépp.
Alhamdulilah.
Ndax gasal nga ko fondation bu jub tarafet.
Ah, Alhamdulilah.
Waaw, waxtaan wi bu jub tarafet. Ni nga ko waxee noonu ci ñetti catégorie yi, noonu la demee. Nit moom faaw nga am koo mag.
Waaw.
Faaw it nga am koo maaseel.
Waaw.
Faaw it nga am koo xam ne mu kookaa la mag.
Ma waaw, ñett yooyu de moom.
Waaw, loo muus muus di nga am koo mag.
Dëgg la.
Moom donte ni léegi nga judd. Waaw. Maa ngi fàttaliku bi may nekk xàbbaan ci benn paa.
Waaw.
Yàlla dogal na booba dëkk bi ñu nekkoon moo fa mag. Si noonu ab goroom am tuut tànk. Léegi ki nekk si rajo bi di waxtaan. Boobu tuut tànk laa. Moom mu ni waa xàbbaan. Maanaam xam nga xàbbaan 53 village la, ñun suñu dëkk Kër Malamine la tudd.
Waaw.
Mu ni maa ngi nuyu ko sa gën a nekk mag ba sa kër gën a nekk ndaw.
Waaw.
Si saa si paa bi daan waa lépp sama kër gi la ko Yàlla dajale, maa fi mag, sama sët fi gën a nekk ndaw.
Wax na dëgg.
Waaye xoolal, 24 heures suñ borom indiwaat ku ko gën a nekk ndaw, motu ko sax.
Laa ilaaha illa.
Koo xam ne kookaa ko mag. Waaye jamono ji mu koy wax loolu moom mooy li wér moom, boobu moo fi mag. Ab sëtam fi gën a nekk ndaw.
Allahu akbar.
Waaw.
Waaye teguñ ci 24 heures Yàlla indi ku gën a ndaw ko.
Waaw, ndax après kooku bi mu juddoowee, 4 waxtu lañ ci teg rek.
Kee judd.
Am ku juddu, waaw.
Mu nga noonu, nga xam ni kon wax ji mujj naa tox jëm feneen, ka ca gën a ndaw.
Ah, nga xam ni kër googu moom léegi dajeetu fa.
Waaw, dajeetu fa, waaw.
Waaw, dajeetu fa, waaw.
Loolu lépp kéemaanu Yàlla la.
Waaye loolu dafa maa jàngal lu màgg a màgg. Waaw, maanaam suñ borom, ni mu ko dajalee ci benn place, daanaka jenn jëmm ji la lépp dal. Moo fi mag, ab sëtam ma fi gën a nekk ndaw.
Allahu akbar.
Waaw.
C'est
Mu ni sama kër gi la Yàlla dajale lépp.
Wax na dëgg de, maa fi mag te sama sëta fi gën a ndaw.
Waaw.
Ci Yàlla.
Kon loolu wane na ni sama borom benn mbir saxalu ko fenn.
Dëgg la.
Kooku nga xam ne mooy buur bi sax, Sëñ Tuubaa bi mu la ko jàngalee ba pare, maanaam par exemple bi nga jàngee tasawudu sixaar, mu jàngal la ko ba pare.
Waaw.
Dina la wax ay melo ci suñu borom, waaye dafa mujjee booy jàng danaan la alkaashifil munbahimi ci tasawudu sixaar.
Al kaashiful munbahimi ca tasawuf saxaar la na de.
Waaw.
Waaye kaashiful munbahimi mooy mawaahibul quddus. Waaw, al kaashiful munbahimi day wuññi lu nëbbu woon. Loolu mawaahibul quddus la si jublu. Boo jàngee mawaahibul quddus nag, ci lay wutale ay lay. Pour xamal la li nga wax lu am solo la.
Waaw.
Waxuk aada gi baax na de, wax waxandoo ko. Waaye fexe ba am ci ay lay daal, lay.
Lay, waaw.
Sëñ Tuubaa ba mu la waxee ne la suñu borom de moo fi jiitu, amul fu muy yem, moo fiy des, moo am kàttan, moo am nammeel, ba 20 melo ya jeex. Ci biir Mawaahibul Quddus dafa am bunt boo xam ni albarahin la ko tuddee.
Albarahin.
Waaw, mooy layal li ma waxoon. Li ma waxoon ne Yàlla kenn la, lu koy layal lay wi. Lan ban lay laay teg bañ xam ni Kenn la.
kenn la. Te
Al wujud, Yàlla am na. Ban lay laa koy tegal?
Ba xam ne, ba ñu xam ne am na.
Waaw, ba melo yépp jeex. Xam nga xanaa kookoo mat.
Waaw, kooku rek.
Ginnaaw Yàlla nag moom la ñuy wutal ay lay ba nga xam ne boo nee kenn la, lay dangay layal lu war a tax mu nekk kenn. Boo nee am na, lu war a mën a tax mu nekk mu ñu ne am na, existé na. Boo nee moo fiy des, lan moo war a tax, yan màndarga la war a am? Boo nee sosowul fenn, kon moo fi jiitu woon, ban màndarga moo ñuy xamal ni sosu moom jiitu, moo fi jiitu?
Laa ilaaha illallaah.
Xam nga kon xam-xam kawe na.
Waaw, kawe na de.
Ndax wax la ni la Yàlla kenn, nit ñi doyuñu ci. Il faut nga wutal lu war a wax ni lu tax nga wax Yàlla kenn la.
Waaw, faaw nga wutal ko lay wu jub.
Waaw.
Waaw.
Ginnaaw si bi Yàlla moo am loolu, kon xanaa keneen.
Ah, wax dëgg Yàlla. Dëgg Yàlla.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla.
Boo nee suñ Cheikh kat fu sore lay jógee di ñëw, baatu fu sore boobu nit ñi duñ ko doyloo. Il faut nga leeral nu moom ci boppam fan lay jógee.
Waaw.
Ndax sori gi xanaa doo wax sori noonu rek nit ñi ni ci Yàlla nit ñi.
Waaw, dëgg la de, dëgg la de.
Voilà.
Faaw nga leeral ko ba mu leer.
Waaw, ni barab sàngam lay jógee, diw la fay bàyyi ñëw.
Waaw.
Loolu dana ñu tegtal ni kon Dëgg la ni sëñ Cheikh fu sori lay jógee.
fu sori. Dëgg la, dëgg la.
Noonu misaal la ci daal. Naka noonu looloo tax nag buñ nee al adabu ay teggin wa aqsaamuhu ak ay xaajam, il faut que ñu wax ñu yan façon xaaj la ak xaaj bu ne lan lay def, lu ko tax a jóg. Waaw. Ndax tasawuf, suñ Cheikh bul fàtte ni nit ki ko am mooy nekk suluk, masluk.
Mbàkke, Masluk, waaw.
Waaw, masluk day fekk ki nga xam ne sell na ba noppi, waaye boo sellul doo mën a sóobu.
Dëgg la.
Naka noonu boo nekkee masluk da ngay am xaqiqi. Boo amul xaqiqi da ngay jaawale yoon yi. Nit Yàlla yi dañuy dem ba yàgg ñu jaawale yoon yi. Jaawale gi ñu jaawale yoon yi moo waral Bersis ibn Bersis la ko dal dal ko.
Waaw.
Jaawale yoon moo waral Balaam Ibnu Baawara la ko dal dal ko. Gindee ko ciw yoon moo waral Ibrahima Ibnu Adham mucc. Yaa ngi dégg? Moo waral Abdullahi al-Banahi mucc. Léegi nag Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee, loolu lépp fekk ko ci. Daf ne bëreet ay tegginam may ko mu sóobu, ak sellam may ko mu am xaqiiqa. Si waakalam arju fi sirrin Wa hakada bi xaqi wajhika xaqiq li, xaqiq li raja Ani li.
wa fi alani. La ilaha illallah. Ci Sëñ Tuubaa.
Waaw.
Daa neexi bayit nag.
Daa neexi bayit.
Waaw.
Muy dëgëralal xaqiq lii, mooy dëggalal ma sama yaakaar, dëgëralal ma sama yaakaar. Kon niñ ko waxe woon ci tasawuf, nga xam ni benn bu ci nekk day am xaq. Al adabu faidatuhu wa aqsaamuhu, njariñam ak ay xaajam. Ñun la al adabu yuxsinu kullu shay'in qabih daxala fihi wa adamu al adabi yufsidu kullu shay'in. Xasala fihi al adabu ala al xismayni, al adabu maa allah wal adabu maa annaas. Al adabu maa allah ala al xismayni, imtisaal awamirihi wa ijtinaabi nawaahihi wa shukru nicmat wa sabru ala al bala. Wal adabu maa annaas ala salasat aqsaam: takrimul mukarrim Wastidraajul mustadrij wa tarku gayrihima ala xaalihi. Hakada huwa. Ay teggin, njariñam ak ay xaajam. Ñu ne la kon teggin mooy lan? Ñu ne teggin kat day rafetal mbir moo gis mu ñaaw. Ay teggin da koy rafetal, waaw. Famille mën naa ñaaw, ay teggin tax mu dem ba rafet.
Dëgg la.
Comme ni nga xam ni xam-xam mooy yëkkati, moo gën a gaaw ci yëkkati kër goo xamante ni ñu suufe woon lañu.
Ñu suufe woon lañu, waaw.
Waaye yëkkati ko la lay def. Waaye du ko rafetal. La koy rafetal mooy ay teggin.
Xam-xam mën na ko yëkkati rek, waaye teggin moo ñëw taaral ko daal.
Mooy ñëw taaral ko.
Waaw.
Xam-xam, li fekk ay teggin lëmasu ko, ba tey nit ki du taaroogul ci kaw nit ñi.
waaw,
Boroom xam-xam yépp yi nga xam ñu xaw a ràññi ko, gis nga. Yow tegal nga sa bopp si bëri boroom xam-xam yi nekk Sénégal, nga xam ci ñenn ñi, boo xamul ñëpp tamit am na ñoo xam Ci biir xam, ci biir ñi nga xam noonu, am na ñoo xam ne ñoo gën a wegu ci yow ci ñeneen ñi.
ñu bari, waaw, xam naa leen, waaw. Dëgg la, waaw. Ñëpp teggin ñoo gën a wegu.
Ñoo gën a wegu ci yow. Ñi gën a wegu toujours bu ñu waxee ñoom ngay gën a jàpp seeni wax, gëm ko. Ndax lu tax? Dañoo jëfandikoo teggin yooyee. D'abord ñoom bala ñoo wax rek dañ lay waar.
Waaw.
Hakada huwa. Mën naa see tudd kenn si waa jamono, muy Sëriñ Haadi Ñas.
Yàlla xam na ni sama xel moom la jàppoon. Wallahi lazim.
Ak hakada huwa.
Waaw, ndax xam-xamam dafa ànd ak teggin.
Voilà. Kooku nekk modèle bu yéeme.
Ku garaaw, waaw.
Boo xam ni doy na ci tegtal. Sàkkaa keneen.
Dëgg la.
Hakada huwa. Kon loolu benn nit la ni jël rek exemple mu yóbbuwaale.
Mu yóbbaale ñi ci des, waaw.
Voilà, bu ko defee safaan bi duñ ko indi.
Déedéet.
Waaw, waaye daal di nga xamee ci ni kii moom xam nga foo ko takk weesu na ko.
Waaw.
Te digganteem may na ko. Yàlla suñu borom mi maye lu nit di may nit may na ko ko. Te yàqul boppam ci dara.
Déedéet. Mësta wax loo jàppee gémmiñ daal.
Voilà, waaw.
Waaw, am na ñoo xam am nañu xam-xam, waaye li nga wax dëgg la.
Voilà.
Ñàkk teggin ci wax ji ak ñàkk teggin ci xam-xam yi.
Waaw.
Moo tax yenn saa dinañ wax loo xam ne sax xam-xam la.
Voilà.
Waaye façon bañ koy waxee day tax da nga dar sa gémmiñ.
Moo ngay dara sa gémmiñ. Faaw.
Waaw, lu wér nga wax.
Hakada huwa.
Dëgg la.
Te fekk na loo gis am na balaaxa. Du benn làng bu ko amul. Olof sax am na ko.
Waaw. Ah.
Diw dafa gàtt tànk.
Waaw.
Est-ce que boo demee si moom tànk ba da ngay gis tànk bi gàtt?
Déedéet. Waaw, dëgg la de, nga dëgg de. Seet.
Léegi loolu waxin boobu bu ko kenn déggee te amuti teggin, danaan diw fan la tànk ba gàtte.
Waaw, ndax dagg nu ko, def nu ko dara.
Ndax kenn daggul tànk bi te tànk bi gàttul, nekkul nit ku gàtt amaana. Même bu nekkee nit ku gàtt, noonu la Yàlla tollal tànk bi, waaye gàttul. Ndax tànk bi mat na ni mu war a mate. Léegi lan lañ bëgg a wax foofu? Mooy dafa wan lor.
Waaw.
Ñu indiwaat ko ci beneen chance, waxaat la ko.
Waaw.
Hakada huwa.
Mën nañ coo waxee ne mooy du dem lu bari daal.
Voilà.
Dafa gàttal ak tànkam.
Dafa gàttal tànkam.
Maanaam du koo xam day wëraalu rek foo génn di Waaw.
fu ne mu tourné fa. Naka noonu li nga waxoon sànq.
Làmmiñ.
Làmmiñ.
Waaw.
Gàtt tànk, gàtt làmmiñ, du loolu booy dem sëyi sax dañ la koy wax.
Dëgg la.
Dañ la koy wax.
Gàttal la sa tànk ak sa làmmiñ.
Voilà.
Waaw, dëgg la de. Seet.
Léegi mun la kon day fekk ay teggin lu ñaaw mu sàng ko ba mu rafet. Waaye ñàkki teggin day fekk lu rafet, mën naa fekk lu rafet lu nit ñi rafet lu woon ay cosaanam mu ñëw ñaawal ko.
Dëgg la.
Ñàkki teggin.
Dëgg la.
Waaye mu ne loolu nag, loolu moo di teggin. Ci biir loolu teggin ci boppam am na ñaari xaaj.
Moom teggin.
Voilà. Xaaj bu njëkk bi sa digganteeg sa borom. Xaajum ñaareel bi diggante jaam bi ak nitam, nit ñi. Léegi nit ñi nag moo am ñetti xaaj.
Ñoom nit ñi.
Ñoom teggin nit ñi moom nga waxoon léegi.
Waaw.
Ki nga xam ne moom yéen a maase. Sëriñ bi nee na def ko ni sa bopp. Li nga yéene sa bopp yéene ko ko. Ki nga xam ni moo la mag jàppee ko ku la mag. Ba ci ak num la magee. Saa mu mag la si magu ay weer nga jàppee ko comme sa mag.
Yenn saa yi mu mag la ci mag ay at, nga jàppe ko sa yaay wala sa baay. Yenn saa yi mu maaseek sa yaay, nga jàppe ko sa ndijaay. Hakada huwa. Su ko defee la yella ci moom, moom nga koy wax.
Dëgg la.
Ki nga xam ne sa rakk la, nga yërëm ko te wekk ko. Wekk gi nga koy wekk dina la ko delloo, moo xam nga ko léegi. Bu la ko delloowee rek, société bi mën a baax.
Dëgg la.
Boo déggee sëriñ bi ma wahab lanaa makaarimal axlaaq.
Yaa ngi may laal de.
Waaw, Yàlla may ñu makaarimal axlaaq. Lan la ca teg ci bayit ba?
Maxa tahaabubin bila shiqaaq.
Voilà, ndax lu tax makaarimal axlaaq mënul am te la ca topp amul? Mooy nga bëgg ma, ma bëgg la.
Waaw, tahaabubin bi.
Waaw, taxaabub. Moo tax sëriñ bi ni Yàlla nag ñu may Makaarimal axlaaq, waaw, muy jikko yi rafet.
jikko yi rafet.
Waaye day fekk mu laltaay ko. Maa boobu na ko laytaay lay tekki, du tekkiwul àndal de. Xam nga maa dafay tekki ànd.
Waaw.
Waaye maa boobu mooy na ko laytaay. Ataxaabu, bëggante.
Waaw.
Dana mën a tax respecté wante mën a am.
Waaw, dëgg la.
Wegante mën a am.
Nit koo bëggul sax doo ko respecté.
Hakada huwa. Voilà. Kon maa taxaabub, te taxaabub boobu moo ñuy may bilaa shaqaaq, ñu bañ a ŋaayoo. Bañ a ŋaayoo. Coow bu amul. Ñu jël mbir yi xam ni sama diggante ak Yàlla, ma wét sama diggante ak Yàlla, ma ne sëñ Cheikh, li ma yéene sama bopp laa ko yéene.
Waaw.
Loolu du doon lu may wax si rajo bi nii rek. Xam nga.
Lu may jëf la.
Waaye lu may gëm lay doon.
Waaw.
Lu may gëm la war a doon ni Serigne Cheikh, li ma yéene sama bopp dëgg la ne ci man ni moom laa ko yéene.
Moom laa ko yéene, walaay walaay.
Waaw, dëgg la si man. Loolu nag kon wax ko si làmmiñ daa gën a yomb nga jëf ko.
Waaw.
Jëmm ji ko jëf 100% ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy Cheikh Ahmadou Bamba.
Ak sax laa ilaaha illallah.
Moom Moom li mu yéene boppam dëgg la ni moom la yéene ñëpp.
dëgg de.
Waaw, ndax ku mu ci nit ñi nga yaakaar sëñ Bamba, yaa ngi tedd teraanga joo xamante ne ni dangay xam ne nekk gi nit ñi xam ne nekk nga ko ci sëñ Tuubaa rek a tax ñu lay terale noonu.
Lay barke sëñ Tuubaa Mbàkke. C'est
Te doomam xamu la, ab seexam xamu la, sëtam xamu la, kennam xamu la.
Nga xam yow turam nga jël rek di ci tedd noonu ci Yàlla.
Kennam koo xam mu xam la sama naa yow boo leen xamee ñoom xamuñ la.
Ndeysaan. Cey.
Ngay waxtaane koo xam ne doomam xamu la, daraam xamu la. Ñu la ciy teral ba àttan la ciy defal lu ne.
Waaw, wallaay ndeysaan.
Wallaay ndeysaan. Loolu gisoo ko ba tàyyi.
An kay.
Nit ñi def ko ci sëñ Tuubaa.
Yaa ngi kenn ngi di.
Waaw.
Loolu kay jarta sori. Bis bu set nit woo la teral la.
Ah waaw, mu ngi noonu.
Sëñ Muntaxa da laa xam.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Ah, noonu la demee.
Waaw, mu ngi noonu nag.
Noonu la demee.
Kon loolu wane na ni Cheikh Ahmadou Bamba kon li mu yéene boppam Loolu nag Yàlla dafa mujj wàcc def ko ci jëmmam ji.
la yéene ñëpp.
Dafa mujj def ko ci jëmmam ji, muy ànd ak moom. Léegi teggin yi nit ki am digganteem ak nit ñi mu ngi noonu, waaye yi mu am digganteem ak Yàlla nag mooy fu mu ne bu mu wéetee ak bu wéttalikoo mu bàyyi xel boroomam.
Oh, moom nag moo garaaw suñu laat.
Waaw. Boo jëlee sa kii.
Waaw.
Naan.
Waaw.
Léegi. Wala ci misaal mi gën a jekk. Nga woor, nga wéet lekk.
Waaw.
Xam nga ñenn ñi duñu si xam dara.
Waaw.
Waaye sa borom dina si xam dara. Mais da nga koy rus. Naka noonu ñàkk a julli noonu la mel. Naka noonu def safaan ba noonu la mel. Di nga wéet def loo xam da lay wóor ni yow kese yaa koy xam.
Waaw.
Waaye tamit bu boobaa ñaara am. Mooy nga bañ a faale waxe Yàlla ji, wala nga weddi ko. Te ñaar yëpp a danger, te benn bi ci gën a oyof mooy bañ a faale waxam moo gën nga weddi ko.
Weddi Yàlla nañu ci Yàlla musal.
Ndax bu la nee bul def, Nga xam ne def naa wax na la defal de bul def.
nga def. Waaw.
Kon léegi boo defee ci mu bi mu jaradi faalewu ma def ñàkk def defal ñàkk bul def gi, kon weddi nga ko.
Allahu akbar.
Bu fekkee ne nag xam nga ne nee na la bul def ba pare nga def, léegi kon ci biir mooy dese ngaa faale wax ji. Ñeme nga ko te moo gën a oyof, te teewul diis na, te moo gën a oyof weddi ga.
Daa dëgg la, ndax weddi ga mën na laa génne ci lislaam.
Waaw, moo gën a for weddi wax ji.
Waaw, wax dëgg Yàlla. Loolu
Moo tax Sëriñ Tuubaa néewu la ku julliwul dañ lay rey de, waxul lool de. Dañu ku weddi waruk julli. Ku weddi waruk Julli la wax.
julli.
War gi mu war.
Waaw, kon nag si laat nit ñaa ngi def erreur de.
Waaw kay.
Man toog naa ci baas nit ni Sëñ Tuubaa nee na ko julliwul dañ laa war a rey ndax yonent bee ko digle nangam nangam wax wax wax.
Déedéet.
Waaye nii nga ko waxee nii.
Waaw, ku weddi warub julli.
Waaw.
Hakada huwa.
Laa ilaaha illa.
Sëriñ Tuubaa li mu jàngale ci tasawuf sixaar daf ni nit ki nga xam ne julliwul.
Waaw.
Ñu laaj ko lu tax julliwu, mu ni maanaam jëmmi julli ci boppam la weddi daal, maanaam saxalul fenn ni Yàlla. Dafa saxal ni Yàlla moom santaanewu ko.
Waaw.
Warug julli, war gi ci boppam la weddi. Kooku même bu jullee sax, même bu jullee.
Waaw.
Du tee ñu ray ko.
Dëgg la.
Ndax daf lu tax dafa weddi warug julli.
Waaw.
Ba noppi nag bañ ko def teg ci. Léegi nag loolu noonu ci lañ koy topp ngir mu gëm ni julli dafa war a am. Même bu ko deful moom na ko gëm.
Waaw, gëm gi daal mooy jiitu.
Waaw, dafa war a gëm ni Yàlla moo ñu digal julli.
Waaw.
Yow nag kon ñàkk koo def moom bàkkaar lay wane, bàkkaar lay indi.
Ok.
Ñàkk koo def bàkkaar lay indi. Bàkkaar nag nit ku ne digganteem ak boromam la, waaye weddi warug la war nag mooy waral ñu rey jullit, suñ Cheikh.
Waaw, loolu de moom jar naa rey nit nag.
Waaw.
Weddi war gi.
Suñ borom dani ku weddi li ma wax, ku ko weddi, yaa ngi dégg?
Waaw.
Lu te muy lu war. Kookee jullit ñi bunt ko dee atte, bu atte waree am dañ ko war a rey, reyub jullit.
Wax na dëgg.
Mooy xaddan, rey bu gaaw.
La ilaha illallah.
Teqale boppam ak baatam. Su fekkee ni da ko dul def, man de teg naa ko bàkkaar, bàyyi leen ma ak moom, su ma neexee ma teg ko, ma jéggal ko, su ma neexee ma bañ ko.
Waaw, loolu moom sa digg ak Yàlla la.
Waaw.
Waaw.
Julli jot na, julli woo.
Waaw.
Xam nga ni dañoo war a julli.
Waaw.
Yow julli woo.
Waaw.
Mais sa diggante ak sa borom loolu.
Rek rek sama yoon new ci. Waaye nag boo weddee warug julli nag moom.
Waaw.
Des
warug julli moom jullit ñi dañoo war a taxaw ni pourquoi nga weddi warug julli. War julli gi war gi mu war.
Waaw.
Loolu boo leen ko waxul ba ñetti fan.
Waaw.
Dañ lay rey.
Loolu di kéemaan la moom.
Loolu la sëriñ bi jàngale. Léegi loolu dafa bokk tamit ci ñaawi teggin, moo tax al adabu ma Allah, sa digganteeg sa borom subhaana. Voilà. Léegi nag mu amaat yeneen ñetti xaaj yoo xamante ne dañ ko koy xaaj. Te al adabu ñaari xaaj yooyu mu am. Nga xam ne bi ci njëkk mooy imtisaalal awamir wàcce naa bi nawaahi wa shukru ni'matillah. Ñaari kii mooy maay tere lu bon.
Waaw.
Hakada. Ak jëfe ndigal. Waaw, yaa ngi dégg, tere woo lu bon ak jëfe ndigal. Ñaareelu xaaj ba boobu mooy benn xaaj ba. Ñaareelu xaaj ba mooy sant Yàlla ci xéewalam yi te muñ balaay nattoom yi.
Laa ilaaha illallaah.
Hakada huwa. Léegi nag say teggin sa digganteeg nit ñi. Benn mooy takrimul mukarrim. Faaw nga war a teral ki Yàlla bëgg ñu teral ko. Te nga wattandiku istidraalul mustadrajid, ki nga jayu ki nga xam ne dañ kaa jay. Waaye tark xeyruhuma ala xaalihi, nga bàyyi leen ñoom ñaar ñooñu ci seen mbir, muy ñetteel ba.
Muy ñetteel ba te.
Kon sëñ Cheikh Ñu ñëw ak yow ci tomb bu ñaareel ba ma la waxoon, te mooy alxaqu wal adabu.
Mbàkke. Alxaq.
Maanaam Teggin.
Dëggu. Dëgg, waaw.
Ban relation la am ak dëgg?
Kon ñoom ñaar am nañu relation.
Waaw.
Te.
Ay teggin, ban relation la am ak dëgg? Dëgg, sëñ Cheikh, dañ koy wax yenn saa yi jublu ci Yàlla, yenn saa yi ñu wax ko jublu ci dee. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Yenn saa yi dañ koy wax jublu ci Yëm Yàlla ji.
Yàlla. Waaw.
Nga xam ne mooy alxaq. Sëriñ bi lan la wax ci xasidaam gi mu wax ci alquran, kitaabun bihi narju min Allahi rahmatan?
Waaw.
Xam nga xasida doon nu mu tudd? Min alxaq, hakada huwa.
Waaw, jaa alxaq.
Jaaul xaq.
Lil xaq fii saxbin.
Bi xaqin.
Mubiinin.
Laa yuaanihi min saabi.
min
Min alxaq.
Waaw.
Kon xaq bu njëkk boobu Yàlla la.
Ah, Yàlla la boobu.
Waaw.
Waaw, jaa alxaqu.
Jaa al xaq, xaq boobu alquran la.
Lil xaqi.
Lil xaq, xaqi boobu lislaam la.
Waaye Sëñ Tuubaa garaaw na nag. Minal xaqi jaa al xaqu.
Waaw.
Lil xaqi fii sabin.
Lil xaq bil xaqi.
Léegi bi xaqin nag.
Waaw, bi xaqin mubinin.
Waaw.
Jublu ci rasulullahi sallallahu
Sallallahu alayhi wa sallam. Away xaq yi kon moom.
Mu ni kon laa yuaanihi min saabi.
Yooyu boo ko amee.
Waaw.
Doo jànkonteeg benn coona.
Wax na dëgg nag. Boo amee Yàlla ak Alxuraan ak lislaam ak yonent bi.
Minal xaqi Lil xaq.
Fii sax bi.
Minal xaqi.
Jaa
jaa al xaqu. Lil xaqi. Fi sax bi.
Bi xaqin mubiin.
bi Xaqin mubinin.
La ilaha illallah. Seet tet tet tet, ñeent yooyu lépp di.
Ak ñeent.
Boo amee Yàlla, am Alxuraan, am lislaam, am yonent bi.
Waaw.
Ah waay, sëñ bi, tegg nga ñaay la.
Waaw, léegi moo tax nag.
Waaw.
Sëñ Tuubaa gañe.
Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Wala yow nangoo góor.
An kay, man ba ma nangoo ni mu yàgg nangu laay moom koy xanaa seet tet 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 tet.
Baat boobu ma wax ni Sëñ Tuubaa gañe, waxuma ko nii rek ndax farandoo. Dama ko wax ngir noonu la ko liggéeyee. Yàlla noonu la ko mayee.
Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Sëñ Cheikh.
Mbàkke.
Élèves yu nekk ci école yi di jàng.
Waaw.
Ku ci nangoo jàng, mérito nga Mérito nga jël pied ba di jël diplôme bi gën a fort ci diplôme yi.
diplôme. Waaw.
Ku nangu wut a jàng, doo ko am.
Déedéet, des lay dàq sax nag.
Voilà. Léegi kon lan moo koy maye xam nga ko, li koy xañee it xam nga ko.
Mooy jàng rek. Waaw, dëgg la.
Li koy maye Xam nga ko, li koy xañe xam nga ko.
mooy jàng.
Léegi nag jarul ñu ciy wax ni kii de pied rek la doon jël, léegi lu tax mënatu koo jël? Li koy wax lu tax mënatu koo jël du dara lu dul lam nekkoon la bàyyi. Lam nekkoon la bàyyi.
Waaw rek, waaw rek.
Bu maanaam kenn bañ cee taqal kenn ci ndax est-ce que liggéeyuñ ko, est-ce que nangamuñ ko.
Waaw, xelam daal moom daa xalam di toj xelam mi di jàng.
Léegi da koo jëmale ci leneen ak feneen.
ci leneen Waaw rek nag, lii nga wax ay dëgg.
Bi muy xale, amul yenn xalaati àddina, amul li bëgg, amul li bañ. Lenn la bëgg, mooy njàng mi la bëgg.
Waaw.
Loolu boo ko noppee bëgg boole ko leneen, loola moom ko. Jàng noonu la mel. Loo ko booleel ne nee na boo bëggee ma jox la tuuti, lépp nga may jox.
Waaw.
Soo ma joxee tuuti, soo ma joxee tuuti, ma téye lépp.
Waaw.
Sama lépp. Jàng noonu la mel. Loolu dama koy waxaale ngir sama jarbaat yi nekk ci biir école yi ak nangam.
Waaw, te tey jàng.
Waaw.
Ñoo xam
comme ça ñu xam ne loo liggéey rek am ko.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Loo liggéeyul mënoo fexe ba am ko, rawatina baccalauréat. Loolu caabi la, mooy caabi bi nga xam ne mooy ubbi bunt bu àdduna.
boobu de moom
Maanaam àdduna bu fekkoon ab bunt dañ koo tëj.
Waaw.
Mu amu bunt.
Waaw.
Maanaam caabi bi Bac la tudd.
mooy bac. Boobu de moom jar nay fanaanee xool lu ne nga ko daj ngir am ko.
Saa boo gisee njàng mi jeex, ñi ko joxoon seen xàq ñëpp am nañ ko.
Wax nga dëgg de.
Koo gis ñu ne la amu ko, boo ko toppee bi ci biir jox ko xàqam. Jox ko xàqam, mën naa nduróog lu ko jox xàqam de, waaye fekk na day des.
Dëgg la.
Te moom ci boppam, si digganteem ak Yàlla, bu xoolee dina xam ne des na.
Dina xam ne des na.
Waaw, moom ci boppam.
Dëgg la, dëgg la.
Koo gis amu ko rek. Noonu la demee. Léegi Sëñ Tuubaa dafa jëf jëf joo xamante ni waxuma la moom digganteem ak Yàlla, waaye kenn ku ne ci doomu aadama yi sa diggante ak Yàlla di nga xam ne Sëñ Tuubaa jëf na lu mu amee lii.
Barki Sëñ Tuubaa, loolu de dëgg la moom.
Waxuma la damaa jëlale moom nag, moom digganteem ak Yàlla wax na ko moom, leeral nañ ko. Waaye ñun ci suñu bopp, ku ñu nettali mbirum Sëñ Tuubaa, sa nga xool sa diggante ak Yàlla, xam ne nit jëfandoowut ak moom, nit waxandoowut ak moom.
Waaw. Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Maanaam du ngeen jëfandoo, du ngeen waxandoo, du ngeen bindandoo tamit.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Léegi xaq wal adabu, ban relation lañu am? Alxaqu thaqilun yakunu bi manzilati raad, ida samia yadunnu kullu waxidin annahu yaqau alayhi min shiddatihi, walakin al adabu yuxafifuhu wa yastajiluhu wa yastaxjiluhu. Hakada huwa ay wa yastaxlihi. Gis nga, dëgg daa nekk mbir mu diis.
Moom dëgg.
Waaw. Moo xam ni day nekk ci, bu fekkee ne bëgg nañ la ko maanaam misaal.
Misaal, waaw.
Dañ lay wax ni la mu ngi mel ni yënguk asamaan. Ni muy riira noonu, nga xamante ne ni fu yëngu gi nekk, am na xeetu yëngu yoo xam ne da ngay njort ne sax daaneel na dara wala dara def na dara.
Waaw.
Mu ni saa boo ko déggee kon, kenn ku ne day njortu ni Mbir la moo xamante ne nii muy wàcc la ci sa kaw. Waaw, Sëñ Tuubaa noonu la ko misaale. Nee na dëgg mu ngi mel ni Waaw, ak dënn koo xam ne ni muy yëngoo, kenn ku ko dégg da ngay njort ne day wàcc sa kaw.
Mooy dënn yooyu. Dënn yooyu. La ilaha illallah.
Waaw, yadunnu kullu wahidin annahu yaqaw alayhi. Ngir lan? Min shiddatihi, ngiruk taram, ngir taru yëngu gi.
La ilaha illallah.
Waaye walakin al adabu yuxafifuhu, dana ko oyofal.
Yuxaffifuhu moom.
Waaw, dana oyofal doole ja.
Waaw, doole ja.
Nee na loola ay teggi na ko oyofal.
Wax na dëgg. Seet tet tet tet.
Waaye wa yastaxlihi, du yam ci oyofal ko, waaye da koy teg wàccuwaay ba mu ko war a teg. Waaw, maanaam dëgg leen rek ko àttan bu wàccee mooy ay teggin.
La ilaha.
Te xam nga gis nga ni mu diisee.
Waaw.
Kon moo lay xamal ni ndekete ay teggin moom du lu mën a ñàkk, nit ki faaw mu defar ruuxam.
mooy Dëgg la.
Léegi nag dafa am at turuq ilallah, sëñ Cheikh.
Mbàkke.
Ah, mbaa xam nga ni yoon yi jëm ci suñ borom subhaana moo ëpp li mu nokki mbindeef yi.
Ah.
Waaw.
La ilaha illallah.
Nokki gi mbindeef yépp di nokki.
Waaw.
Mbindeef yi laa waxuma nit ñi de. Xam nga mbindeef yi, sëñ Cheikh, jinne yi ci lañ bokk wala?
Jinne yeeg mala yeeg.
Waaw.
Lépp loo xam ni yaa am nga guru rek.
Hakada Géej gi bu ko bàyyi waale ko fàtte ak li ci biiram, jéeri ji ak li ci biiram.
ci mbindeef nga bokk.
Sëñ Tuubaa wax ne al muwasalaat, yegguwaay yi ni yeggee ci suñ borom ilallahi tabaraka wa taala.
Waaw.
Ala adadi anfasil xalaiq, noonu la mel.
La ilaha.
Limu na ba mel ni nokkik mbindeef yi. Waaw, walakin aqrabuha ilallahi tabaraka wa taala al adabul mardi, at tasawuf kulluhu adabun, hakada huwa. Gis nga, nee na waaye yoon wi ci gën a gaaw mooy yoonu teggin.
Ah.
Waaw, loolu waxi sëriñ bi.
Sëñ bi, teggin kon am na solo de.
Ah, nee na adadul yoon yi niy eggee ci suñu borom Nee na moo ëpp nokki mbindeef yi.
àgg si, waaw.
Waaye nee na yoon wi gën a gaaw ci egg ci Yàlla mooy ay teggin.
Seet tet tet. Xanaa moom suñ laat seetlu naa ne même boo amul xam-xam, boo amee ay teggin sax, nit ñi dañ lay jàppee boroom xam-xam.
Hakada huwa.
Waaw, damaa gis loolu.
Loolu mooy li wér.
Waaw, loolu dama
Léegi nag, lan mooy màndargaal loolu? Ci misaal, réseaux sociaux yi.
Waaw.
Wala ñuy théâtre wala dara. Yenn saa yi nga gis ko ñuy jëfandikoo ci seeni kàddu loo xam ne xale yi buñ ko déggee da leen di yàq képp.
Lay dëgg la.
Kon defuñu théâtre bi ñaare pour yar. Te ay mag a koy def.
Dëgg la.
Di ca defante wala ñu cay waxante loo xam ne xale yi buñ xëyee moom la ñuy defante ak di ko waxante. Kon yow mi defoon loola, joué woon rôle booba, na nga xam ne am nga ci responsabilité bu mag.
Maanaam yool bu ci am ci lu bon rek.
Waaw.
Di nga ca laal yow.
Loola ay teggin fekkewu ko. Bi ci des, nga gis ñoo xamante ne ni kii mu ngi ci télévision sàngam bële, kii nekk ci télévision sàngam bële, kële bu defee émission ñuy jokkalante ay kàddu yoo xamante ne ni kàddu yooyee kàddu yu ñaaw la, yu ñagas la, yoo xam ni du yoon ñu koy déggtal ndaw yi ci ay baat yoo xam ne saaga la ak wax la.
Te suñ laat, Sénégal gii rek laa gis ñu am jotu toog ci téléphone, ku nekk di def live, ñuy waxante lu bon.
Waa kay.
Ñu tuddee ko ay kaa, naan diw si kaay kaay ma kaalaak kaay kaa nangam ak kaay maam, ngeen di weerante.
Waaw.
Di ñàkke kersa ci téléphone.
Gis nga.
Am ñoo xam ni fi ne loolu da leen a gënal lu ñu mën a am.
Nga xam ne loolu la ñuy wër.
Waaw, dañ koy wër di bàyyi seen yitte di ko seetaan ak di ko déglu. Nga xam ni ñoom mën nañ ko déglu ba waxtu julli jot sax ñu war a arrêté julli. Ñu continuer ko.
Parce que suñu Cheikh, ñi ci gën a bari, bu dul téléphone amuñu benn occupation. Ndax lu tax mooy jànguñu français, jànguñu arabe.
Waaw.
Dara nekkul seen bopp bi.
Oh, ñooñu ñooy jaahil dëgg.
Ñooy dem am tuuti jënd, am fexe ba am seen iPhone. Léegi loolu ay téléphone bi mooy nekk sa maaliki yow mi diini.
Oh.
Moo lay boole.
Waaw.
Saa boo tegee téléphone bi, dootoo bokk ci dara.
Ndax bu fekkoon ne jàng nga français tuuti, lu mu bon bon nga egg mën a lire sa bopp, di nga mën a jël xasida wala Alxuraan boo xamante ne ni ci loolu lañ ko bind. Mu lay traduiral, nga yokk sa xam-xam ndànk-ndànk.
Waaw.
Naka noonu boo jàngee Alxuraan wala nga jàng nangam, dootoo weet, ndax ba nekkul ci téléphone bi di nga nekk ci lële. Waaye am na ñoo xam ni amuñu dara ñu war a mën a def lu dul jël seen téléphone di def.
Waaw, di topp kaa rek.
Waaw.
Ndax dafa am ku li ma lay wax ni weeru koor gi weesu la. Am ku woo sama soxna boobu, ñu ngi toog di ndogu nii.
Waaw.
Naan ko déglul diw li mu wax diw tey ci kii bi, maanaam TikTok bi. Da koo diw, da koo wax nangam, da koo nangam, da koo nangam. Ba mu pare mu ne ma léegi jàppal ma TikTok bi. Ma ne ko déedéet, kii li mu lay wax nii. Mu ne ma ne ko yow sa koor gi la yàq.
Lu wér.
Ma ne ko yow da ngaa woor ba ngoon di sàkku tuyaaba, bëgg lu baax. Mu ne waaw. Ma ne ko diw li mu wax diw lu ci sa yoon?
Wax dëgg Yàlla.
Fi ne boo ko dégloo après loo ci am? Diw de wax na diw nangam, diw saaga na ko, diw nangam.
Gis nga de.
Léegi ma ne ko Waaw kay, ma ne ko léegi yow kii moom xëy na du ma ko sosal ni am na bàkkaar wala nangam, waaye xaw may ndax kooram yàqu na wala yàquwul, waaye yow bu mu yàq sa koor.
te ñoo lay woo naan la diglul diw. Wax dëgg Yàlla.
Ma ne ko yow liggéey nga ba àgg ci ndogu, léegi koor gi nga woor tey nii.
Ak coono bi nga ci am.
Waaw, ñu war ko posteel Yàlla ni ko kooru diwa ngi, nga bàyyi ba ci njombaxtal la bëgg ko yàq.
Waaw.
Ma ne ko loolu bu ko def.
Ay sagaru yu ñàkk fayda.
Waaw, ma ne ko diw may saaga diw ci téléphone ba nga war koo déglu yow wala nga seetaan ko, ñoom xëy na wooruñu sax nag.
Mën naa am wóoruñu.
Waaw.
Voilà.
Yàlla rek a xam. Yow nag woor nga, yow da ngaa xëy woor ba ndogu jot nga war a ndogu.
Gis nga de.
Ah waaye sëñ bi.
Sëñ Cheikh, li nga wax lu wér la.
Ah.
Taxawaay boobu nga am nag.
Waaw.
Nit ñëpp bu ñu amoon xeetu responsable yooyu, kon yu bari wàññeeku.
Dëgg la.
Waaw, waaye am na ñoo xam ne bu leen ko waxee, au lieu ñu wax li nga wax.
Waaw.
Dinaan la illa loolu de xanaa lu war a yéey.
Waaw, moom Taalal gaaw ñu xool.
jox ma téléphone.
Waaw, loolu lañ la ñu ko wax yee, taalal gaaw ñu xool.
Waaw.
Léegi diw ni kon nii la tontu diw.
Xam nga yooyu.
Bu ko defee yow nga commencé nag, yow la ñu njëkk yàqal sax nag.
Ki nga war a defar.
Waaw.
Boo ko gaawloo pour mu defar.
Mu ngoog, yàq
moom bu fa sa doom nekkee moom it bu ëllëgee noonu lay doxee.
Day jàpp ne lii dëgg.
Day lekk ni loolu lay dëgg.
Waaw, dëgg la de.
Moo tax taxaw nga taxawaayu bu rëy boo xamante ne ni loolu liggéeyu Sëñ Tuubaa la.
Mu ngoog, damaa xam ni kat yow woor ba ngoon war a maam sa tuyaaba nga ñoŋal ko ba mu ñoŋ.
Ah.
Nga koy seet yàq ci lu ñàkk fayda.
Mais li nga ko wax rek. Même bu ko digloo après lu mu ci amee?
Dara.
Voilà, dara.
Dara du ci amee dara, dëgg la de.
Te bu nee tekk, ka ko woowoon ni ko diglu ko, dina ko woo ni ko nangam la wax.
Waaw rek, ginnaaw déglu wax dëgg de, seet.
Ne dem naa ba ne information yi jërul jënd journal di lire.
Déedéet.
Incha Allah bu sem néeg sax boo fa nekkee nit woo la ni la nangam, ni la nangam de moo xew tey.
Waaw.
Nga ni ko ah moo waa, nga ni ko mu jeex. nga xam Nga xam li xew.
Waaw, yëg nga li xew. Moom kay sëñ bi.
Léegi nit ñi moom egg nañ foofu moom, maanaam egg nañ ci moom incha Allah, même boo déglu rajo yëpp du tee dëkk bi moom li fi xew di nga ko xam.
Lii nga wax dëgg la, nit ñi léegi lekkatuñ naanatuñ. Xam nga lu ñuy def? Même ñi nga xam ne yoruñ dara, sama classe gi nga xam am ay faqir lañ. Fexe nañ ba am téléphone bu baax.
Gis nga.
Téléphone bi jubluwuñ ci dara lu dul déglu ay kaa, topp kaa diw la mu xas diw, diw la mu saa. Fi na am na ñoo xam ne mën nañ laa wax ba ca bitim réew la ca xew ci yu bon laa wax de. Waaw, kaawu diw ñu ne la diw nangam a ko wax, diw nangam la ko tontu, diw nangam la ko waxaat, diw nangam la ko wax.
Jeex na.
Nga xam ne yow temps ba nga yàq foofu mënoon nga caa dem defi leneen loo xam ne dina la indil sax tuyaaba.
Dëgg la.
Mbaa mu indil la koom dara. Waaye dara.
Noonu la mel.
Ah, nit ñi day moom kéemaan la.
Moo tax loolu jar naa bàyyi xel toujours bu nekk.
Dëgg la.
Waaw, te àddina li fi am solo mooy li ñu tudde al barakatu wal adab. Sëñ Tuubaa nee na tamit barke ak ay teggin am nañ relation.
Moom barke ak teggin.
Waaw, barke ak ay teggin.
Barke nag mooy comme borom alal, borom barke. Waaw.
Moom la ko nit ñi jàppe.
Waaw.
Waaye yow sax borom barke nga, Sëñ Cheikh.
Nga ni?
Waaw.
Ah waaye alhamdulilah, jàppoon naa ne am kii laa rek.
Barke mënul weesu nga dund ci lislaam, gëm sa lislaam, nit ñi lay gis ak ñi lay dégg, kenn ku ci nekk yëg ni li nga man ci sa kem kartan yaa ngi koy sax ci lislaam.
Ndeysaan.
Loolu fa la barke mën a yam.
Dëgg la, dëgg la.
Ñàkk barke weesuwul nga am sa alal, amoo fenn foo koy def fu dul lu wuteeg lislaam.
Ci ay po rek.
Ci po rek.
Caaxaan rek.
Yàlla nañ ci Yàlla.
Nga xam ni mën nga cee gis ku ci yàq ay junni yu bari.
Mbaa Mbaa ay millions, sëñ bi.
ay caaxaan képp. Wala ay millions.
Waaw. Da ngay gis nit ñu tuddee ko dara ci na ma maa ngi jégalu nag. Ci ndax fi ne léegi ñu amee la. Nit tuddee ko soirée wala nangam. Sëñ bi mu àttan caa yóbbu ay millions dem baatare ko fa.
Hakada huwa.
Bu subaa boo ko ni woon léegi suñ jàkk ji moquette yi ndax màgget dañ ko bëgg kii. 200 la lay sànni mbaa du la faale.
Du la faale sax. Du la faale sax.
Waaw. Te fekk démb ñàkk na fee ay millions nga seetaan ko ci télé bi ñu mu koy baatare.
Gis nga.
Waaw. Waaye boo xëyoon ni ko mokketu jàkk ji rek màgget na.
Da ndegam di nga ko mën a gis ba koy xooxee moquette.
Boo gisee sax daa la dama waa après dañ gis waat.
Jeex na.
Moom dana fexe ba ngeen tàqali ko ci saa si moom.
Ah, loolu nag.
Te boo ëllëgee boo fi ñëwee bu ñu nee diwoo mu ne la déedéet dama jàpp.
Hakada huwa.
Moo fi am.
Seytaan dafay liggéey liggéey bu rëy ci loolu yu ndaw ndawaan yooyu.
Kéemaan la.
Nga xam ni da lay duufaloo loo xam ne jarul woon, jarul dara mu duufal loolu la ko.
C'est
Moo tax barke sëriñ bi am ci déggin ban alaqa la am ak al adabu ngir nit ñi mën cee bàyyi xel. Moo tax Sëriñ Tuubaa wàccoo nag ñun ci waxtu wu ne.
Barke Sëriñ Tuubaa.
Sew sew yi sax leeral nañu ko.
La ilaha illallah.
Maanaam dara dara loo xamante ni njortu nga ne Sëriñ Tuubaa leeralu ko. Sa gëstoo ci eggul, waaye sëriñ bi leeral na ko. Duy dijji rek leeral la bàyyi yu sew yi.
Waaw, yu sew yi.
Xam nga yii ne ay sew sew la.
Waaw.
Yoo xam ne boo bàyyiwul xel da ngay njort ne sëriñ bi leeralu ko. Hakada huwa. Sëriñ bi ne la wa qaala aydan al barakatu baytun jumiat fihi al xuyur xuyuri dunya wal axira wa manafiuhuma wal adabu baabuhu wa aatul buyuta min abwaabiha. Surtout Maida 189. Sëriñ Tuubaa déglu ko Sëriñ Cheikh ni muy waxee.
Ayca.
Nee na la ay, nee na la barke. Barke mooy lan? Nee na am néeg la. Ci misaal, bu la ko bëggee misaal, nee na am néeg la.
Am néeg. Waaw.
Boo xam ni néeg ba daa dajale yiwu àdduna ak wu àllaaxira. Barke.
Oh. La ilaha illallah. C'est tet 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 tet.
Ak seeni njariñ ñoom ñaar. Léegi ñu ne ko ban relation la am ak ay teggin? Mu ne ay teggin mooy bunt bi nga ciy duggee, mooy bunt bi moom loolu la fay def.
Wax na dëgg de. Wax na dëgg.
Boo teglu, boo seetloo sëriñ bi lum la ni am na relation ay teggin, dalay wax luy loola ba pare.
Waaw, wax la bunt ba fay jaar.
Wax la nan la demee ak teggin.
C'est tet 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 tet.
Xam nga mu ngi commencé woon ci dëgg. Ban relation la am ak ay teggin?
Ak teggin, waaw.
Ñëwaat la ci yoon yi nga xamante ni ñoo jëm ci suñu borom subhanahu wa taala.
Suñu borom. Waaw.
Ban relation la am ak ay teggin? Tey mu ngi ñetteelu tomb Mun naa la barke.
Ñëw ci barke.
Ban relation la am ak ay teggin? Ni na la barke mooy. Barke mooy néeg boo xam ne boole nañu ca biir.
Waaw.
Yiwu àdduna Ak wu àllaaxira ak seeni njariñ ñoom ñaar.
ak yu àllaxira. Laa Mbàkke.
Si Cheikh. Lan mooy barke?
Ah, mooy néeg bi nga xam ne dañ cee boole yiw àdduna.
Waaw.
Ak yooyu àllaxira.
Ak seeni Ñoom ñaar.
njëriñ. Laa ilaaha ci Yàlla. Moo tax si laat daa am lu sama xel dem, daa am ku ma doon waxal téléphone, mu naa ma Sëñ Cheikh seen émission yi daf may fàttali koor.
Waaw.
Ma ne ko kon yow koor rek ngay bëgg a déglu yii yu baax yi.
Xoolal loolu, xoolal boobu tolluwaay rek.
Ma ne ko yow fi ne nii dëgg la de, am na ñoo xam fi ne nii.
Maanaam koor lan war a njort ni ci la war a
Waaw kay, maanaam ñoom jàpp nañ ni koor rek la ñu war a waxtaane yii ak yooyu daal.
Allahu akbar.
Xoolal dimension boobu.
Loo xam ne dunduk doomu aadama lépp ci la war a aju.
Waaw.
Li ñu war a def actualité mooy l'islam. Di ci wax waxtu yu ne parce que moo ñu fi indi, leneen indiwuñu fi.
Waaw, mu nga moo lay wan ne kon fi ne bari na ñoo xam seen xol yàqu na.
Dëgg la.
Seen xol yàqu na.
Dëgg la. Léegi barke lan mooy buntam?
Buntu barke.
Waaw.
Mooy ay teggin.
Hakada huwa, jërëjëf.
Teggin daal moo lay mën a dugal ci néegu.
Waaw, looloo ko lié ak moom.
Mu ngoog.
Néegu teggin.
Ci.
Te wax naa la né teggin am néeg la boo xam ne ak àllaaxira njariñ ñoom ñaar.
njariñul àdduna laaxira ak seeni Waaw.
Ñoo fa daje.
Waaw.
Léegi nag néeg boobu di nga bëgg a soxlaa xam bunt bi.
Waaw.
Bunt ba mooy?
Mooy barke, mooy kii teggin.
Teggin, hakada huwa.
Waaw kay.
Loolu mooy xam-xam bu leer bi nga xam ne njort naa ni li tax ma la koy laaj.
Waaw.
Mooy bëgg keneen xame ko xame.
Waaw, xamee ko noonu.
Hakada huwa.
Tubarkalla, man it ma dimbali koo ci.
Yow koy dimbali ko nga ba pare.
Déet.
Léegi nag Alxuraan bi ko ay Alxuraan bi, Alxuraan ji ko Sëñ Tuubaa tegal Defee dalil.
Waaw. Waaw.
Mooy wa aatul buyuuta min abwaabiha. Bun ab néeg boo cay dugg da ngay jaar ci Voilà, ndekete kon ay teggin barke.
ci buntu ba. mooy buntu Laa ilaaha illallah. Ci Sëñ Tuubaa.
Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Yi ay xam-xam la yoo xamante ne ni yu am solo la yu nit mën a xam di ko soxla ci dundam. Ndax waxtu wu ne loolu dañ koy soxla, actualité ci yow la.
Dëgg la, dëgg la.
Nga xam ne barke mu ne su koo am te àndutu ay teggin.
Ndeke kon Sëñ Laat, liñ di sonn yëpp daa am loo xam ne bu la boo ko amoon rek, maam doo tëñëx tëñëx yi con, doo sonn sa coono àdduna.
Doo sonn dara.
Fi ne boo amee ay teggin, daanaka yow am nga valeur.
Am nga lépp.
Yaay, waaw, am nga lépp.
Am nga lépp.
Waaw, ndax ginnaaw mooy bunt bi te ay teggin moo lay ma mooy yoon wi gën a gaaw ci àgg ci Yàlla ci yoon yi bari yi.
Dëgg la.
Waaw.
Léegi teggin, kersa dafa nekk loo xam ne ci moom du ci mën a ñàkk. Ñàkk nit de ku baax la, waaye ak a ñàkk teggin.
Waaw, bari na ñu ko wax.
Ak a tabe, waaye dafa ñàkk teggin de.
Waaw, maa ngi dem ci diw mu ndax mu diw, ah, yaa ngi dem, waaye da nga xam ne ku diw de moom daa ñàkk teggin, bu la tontoo rek day wala bu la nangamee.
Loolu dalay xañ lu bari.
Te Sëñ Laat, daa bari ñuy wax naan xaalis day yokku fit.
Voilà.
Waaw, léegi fit wi mu lay jox. Kon day mel ni boo amuti teggin ci ngay mën a amee fit woo xam ni da ngay ñàkk kersaak.
Da ngay ñàkk kersa.
Waaw, dootoo ragal daraak.
Mooy waral sa wax dootoo ko mesurer ci sa bopp. Doo mesurer sa bopp ci say jëf. Doo mesurer sa bopp ci say jëf, mooy say colin.
Waaw.
Say colin. Yenn saay mosoon na maa wax kenn ba ma miinagul mbir yi bu baax. Ma ne ko yow sa tubéy jin la jaay daa xuttee ko de. Ñaare lii ñun bu ñu daan dem tool.
Waaw, moom lañu sol.
Tubéy ju xuttee ko la ñuy sol. Mu mere ma ci lool.
Fekk moom la mu sol.
Ma ne ko parce que dañ koy demee tool ba tubéy jo xottiku. Léegi naka la nit ñi mën a jëlee lu ñu daan demee tool bu njëkkoon?
Waaw.
Ñëw di leen ko jaay ci xaalis bu bari ngeen koy jënd.
Def ko valeur.
Waa, def ko valeur. Saa mu xutteeku ba maanaam mu dagg ci wóom bi. Maanaam jëmmi lépp dagg, nga xam ne maanaam tubéy ju dagg lan la jaay, nga jëndee ko lu bari.
Xam nga ñoom nuñ ko tuddee? Désiré. Maanaam ñoom dañ maanaam fi ne boo ko solut yow bokkoo ci li ñuy wax see bi ñoom.
Loolu xel mu est-ce que xel mu sell la daal? Maanaam man li tax ma jéppi tubéy ji.
Waaw.
Mooy jamono ji nga xamante ni maanaam tool ya ni mu daan méttee. Tubéy yii xale yi di sol ci mbedd moom laa daan sol di dem tool man. Maanaam nga xam ne moom loolu moom dama koo jombale sama bopp léegi, moom sol ko dina sol ko bu ma dama yóbbu ci mbirum dem tool ak yooyu, te mbirum dem tool moom.
Am na yoo xam ne sax dañ koy xalal, day mel ni lu tilim.
Waaw, dañ koy, waaw, nga xam ne ni mu daan mel daal ci jamono yooyu moom loolu lañ indiwaat defaat ko kii. Ba léegi boo demee ba léegi noonu la ñuy sol di dem tool.
Yooyu yëpp Sëñ Laat, mandargee aaxiru zaman la, xam nga lu tax? Daa mel ni Sëñ Tuubaa waxoon na ko ni mandargee aaxiru zaman bokk na ci barke dana bari, xaalis dana bari la bëgg a wax. Waaye maanaam col yi day rafle.
Voilà.
Waaw.
Léegi yow sax bu fekkee ne yow xooloo nga xool sa ay kilifa yi, kilifa yi aada yi, kilifa yi nga xam ne moom la ñuy woowee kilifa yi aada.
Waaw.
Nga xam ne dañoo yor réew mi am ay responsabilité. Koo ci gis muy sol xeetu sol yooyu?
Ñemewuñ ko.
Waaye léegi est-ce que loolu nit ku yow nit ñi responsable xooloo leen, nga xool nit ñi nga xam ne ñoo irresponsable. Loolu rafetut.
Déedéet.
Nit ki sax bu fekkee ne yow addunaa la neex, mais nga xool ci ñi nga xamante ni sax ñu kawe nañu, waaye bul xool ñu suufe ñi.
Waaw, dëgg Yàlla.
Xool ñu suufe ñi. La ñuy def nga di ko def mooy jënd jiin bu ñu xutti wala loo xamante ne nii dafa ne ñàpp ci saw yaram nga sol ko, wala mu gàtt lool. Ba pare amoo ci kersa.
Mu ngoog.
Wala ngay wax ci wax joo xamante ne ni di ko jëmale ci kilifa. Amaana xëy naa buñ la waxoon wax ko ci sa baay doo ko wax sa baay.
Déedéet, déedéet.
Wax déet wala déet?
Dëgg la.
Buñ la waxoon wax ko ci sa yaay doo ko wax ci sa yaay.
Déedéet. Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla.
Hakada huwa.
Nga àttan koo wax ci kilifa goo xam sa moroom waajur la.
Sa moroom waajur.
Mbaa sax mu mag sa waajur.
Voilà.
Waaw.
Yooyu kon yépp ñun ñi nga xam ne ñooy ndaw yi war a defar sunum réew. Dafa am nit ki bu fekkee ne mënoo tàggat say wax ci lu baax, mënoo jéem a tàggat sa jëmm di ko tegal habillement bu baax, loolu ngir nga mën a defar société bi nga bokk day xaaw a jafe.
Waaw, day jafe lool sax.
Waaw, day xaw a jafe.
Day jafe.
Kon loolu mat naa bàyyi xel.
Waaye nag Sëñ Laat, damaa mës a dégg ci benn kàddu gu am solo bu Sëñ Abdou Karim wax.
Nee na jamono ji ñi ñu war a roy ñoo yàqu. Wala ñi ëpp ci ñi ñuy war a roy Waaw, ndax fi ne nii boo dee kilifa, te kilifa ak aada lay wax.
ñoo far yàqu.
Ngay kilifa ak aada, am ndombal tànk wala nga am koo xam ni bari na ñu la topp, da ngaa war di tegginal say wax. Waaye waroo doon koo xam ni da ngay génne ay wax yu ñagas ba nit ñi di la ci roy.
Wallaahi.
Ndax am na ñoo xam ne fi ne loo wax rek dañ koy jël def ko loolu ñuy wax slogan.
Voilà, di ko waxantoo.
Waaw, di ko waxantoo.
Ak di ko defantoo.
Ma nga kon yow ginnaaw dem nga ba toll foofu ci niveau boobu. Waaw, kon sëñ bi lu tax mënoo teggin nag di wax waxi teggin ak yu rafet?
Jeex na.
Nga xam ne ñi lay roy daan la roy ci ay teggin. Waaye nag toll foofu ba pare di wax safaan.
Dañuy dem ba moo yi nga xam ne dañ ko war a utiliser ci Yàlla, muy nit muy maanaam muy delloo nit ki ci Yàlla, di defar ruuxam.
Waaw.
Yooyu sax dañuy mujj di ko fexe ba waxee ko noo xam ni day mujjee nekk dootul doonati dara.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Moom la ñuy jël di ko taxawaaloo ci réseaux sociaux yi ak yu mel noonu. Loolu nag kon lu mat a bàyyi xel la.
Daa mat a bàyyi xel.
Nit ki booy wax ci mbirum Yàlla, dañ ciy am fayda nga wax ko ci waxiin woo xamante ne ni dana mën a ñor ki koy déglu, muy am ci njariñ.
Waaw. Jërëjëf.
Waaye bul ko wax di ci ànd ak
Ñàkk teggin.
Ñàkki teggin.
Waaw.
Wala waxi kaf, ay mbuurante ak yu mel noonu ba dugalaale ko ci. Yooyu dafa bokk ci li nga xamante ni day yàq société bi.
Ëpp nay def.
Sëriñ bi wax ni wa in tawaddaat tadfar birtifaa'i. Yaa ngi dégg? Wa in tabarrakat tadfar bintifaa'i. Laa tanaalul barakata illa bi tarki. Waaye illa bi tabarruki. Mu ni al barakatu lil mutabarrikina. Nee na bu fekkee ne torox lul nga sa borom, xam nga lan lay indil? Ak yëkkatiku la lay indil. Bu fekkee ne tamit yaa ngi wut barke ci sa borom, dana la jural ak jariñu. Kenn mënta am barke lu dul nga barkeelu. Te barke mu ngi nekk ci ñi nga xam ni albarakatu li mutabarikiina, ñeel na ñi nga xamante ne dañuy barkeelu si ñoom. Kon loo ci bëgg a wax mooy say waajur munoo ci am ci ñoom barke lu dul ni da nga leen a tarbiyewu. Waxam kàddoom gënal la kàddu ku man di doon. Waxam gënal la waxam ku man di doon ak ndigalam. Waaye lu toll ni waajur ak ni mu foore digal la benn mbir, mbir ma arrangé wu la rek tax nga jéggi ko fa la muy def.
Ah, wax dëgg Yàlla.
Te kilifteef, sëñ Cheikh, ni mu méttee noonu la amee barke bu mujj.
Mbakke.
Saa di nga tàggu sa kilifa ci dara, mu tere la ko, nga xam ne da ngeen ciy wuute xalaat, te da nga koy bëgg lool.
Waaw.
Léegi bàyyi ga du la arrangé, waaye nga topp kilifteefam googu nga bàyyi ko, wala mu digal la ko nga def ko ngir kilifteefam googu. Bu la jariñul ci saasa, di nga gis Njariñ la ca kanam.
njariñ la ca kanam.
Mu jariñ la ko njariñ loo xam da nga naan la lii de ëppoon naa bañ a def.
Waaw waaw.
Ëppoon naa bañ a def moom. Waaw. Loolu nag nit dafay yegg.
Dëgg la.
Kon yenn saa yi noonu muy amee ci waajur yi nga war leen a toppe noonu, noonu nga koy continuer ci képp ku la mat waajur. Ala kulli xaal. Léegi sëriñ bi waxal la boppam ni la laa tanaalul barakatu illaa bi tabarruk. Barke mënoo si ko am lu dul nga barkeelu.
Barkeelu tax am barke.
Xakada huwa.
Waaw.
Lépp li ngay def nga jublu ci am barke, am ci yéene. Te nee na loolu li koy gunge mooy ay teggin. Kon teggin, sëñ Cheikh, lu am solo la. Naka noonu ida daxaltu fi cheyin kathratuhu wa faratuhu wa aktharuhu, wa ida xarajtu min cheyin xalaltuhu wa aqalatuhu. Nee na barke bu duggee ci dara da koy baril, yokk ko. Nee na ñàkk barke bu duggee ci dara da koy tuutil. Nga gis ne yow kilifteef boo ko amul sax sa mbir day tuuti.
Dëgg la, dëgg la.
Nit koo gis mbiram tuuti, amul kilifa.
Dëgg la.
Waaye boo amee kilifa, sa mbir day rëy, sab sag day bari. Ndax lu tax? Kilifteef gi nga am sa bopp.
Dëgg la.
Dañoo wax ne kilifteef mënta ñàkk. Ñi la war a yilif buñ la yiliful, ñi la warul yilif yilif la.
Dëgg la. Ah, mag ñi sax daa nañ ko wax, ko amul kilifa jinne di sa kilifa.
Hakada huwa.
Mag ñee ko daa wax.
Luñ si jublu mooy say mag yi nga nekkal, say baay yi nga nekkal.
Waaw.
Boo mënta dundee ak ñoom, boo génnee ay jàmbur dana la yilif far force.
Dëgg la.
Di la def looloo xamante ni moo gën a métti lan la sa yaay ak sa baay di def loo te doo ko sañ a bañ.
Dëgg la de, dëgg la de.
Say mag lañ lay def loo, boo ko lànkee, di nga génn magi jàmbur yi defaloo def loola loo xamante ne ni yow sañoo koo bañ. Te far nga def ko.
Xam nga daa mel ne keroog yaa ngi koy souligner fii di ko waxtaane.
Hakada huwa.
Nit koo xam ni bu ñëwee ci kër gi, buñ ko nee baleel wala defaral nangam nga bañ.
Waaw.
Te boo demee ci daayira ba wala ca kii ba, bu ñu waxee rek nga tëb.
Jeex na.
Jël bale ga wala raxas ndab ya sax wala nangam.
Jeex na.
Waaw, te fekkee boo ñëwee ci kër gi bu ñu la ko def loo nga bañ.
Nga bañ.
Waaw.
Loolu xam nga bokkut ak liggéey bi nga xamante ni moo war a am. Noonu mu amee ci daayira bi, noonu la amee ci yeneen ndaje yépp.
Dëgg la, dëgg la.
Kon loolu noonu la demee. Moo tax sàkku barke lu am solo la. Serigne Cheikh.
Mbàkke.
Li ñuy tuddee tawbatan nasuux wa niyatu saaliha, te mooy tuub gu Yàlla nangu.
Waaw.
Ak yéene ju sell. Ñoom ñii li ñuy baax baax, am na leen relation ak ay teggin.
Ah, ñoom ñaar. Ah, kon kii man seet tët tët tët.
Sëriñ bi loolu da koo mas a ñor. Daana wax ni na nga fexe ba yaroo ci sa ëttu waajur.
Waaw.
Boo ko mënul nga génn penc mi yar la. Soo ko mënul boo duggee bàmmeel mu yar la. Waaye sunu borom sunu kanamam ay teggin rek ka fay taxawal nit.
Seet tët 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 tët, ay wecc.
Sëriñ bi wax ni ida aradta an la tandam fi l axira fa adim tawbatan nasuux wa niyatu saalih. Nee na boo bañee, boo bëggee bañ a réccu dara ci sa àllaaxira ak sa adduna, nee na nanga ko gungee li ñuy tuddee tawbatu nasuux, tuub gu ñu sellal ak yéene joo xamante ni yéene ju rafet la.
Waaw.
Nit ki boo mënul yéene yéene ju rafet, yi ci ëpp bari doo jëf-jëf ju rafet.
Waaw. Dëgg la.
Te ñàkk yéene lu rafet ak ñàkk jëf ju rafet, loolu mooy ñaawi teggin. Di yéene lu rafet ak di jëf lu rafet, loolee mooy ay teggin.
Te.
Kon foo fekk wax bu ñaaw fu mu génne, wax bu rafet amoon na fa.
Wallaay ndeysaan.
Jëf ju ñaaw fu mu génne, jëf ju rafet amoon na fa. Sëñ Tuubaa ne yaa ayyuha alladina amanu tuubu ilallah tawbatan nasuha, surtout Tahrim, juróom-ñetteelu aaya ba. Nee na aaya bi koy tegtale surtout Tawba la nekk. Mu ni yéen gaa yi nga xamante ni gëm ngeen, dee leen wommatu jëm ca Yàlla, waaye te defu ko ci defin wu sell, mooy di fexe bay rafetal seen yéene, di rafetal seen jëf waxtu wu ne.
Macha Allah.
Wa tawbatu nasuux kaman watu jamrata bi muqaddamiya wa niyatu saaliha an tanwiya fi'la kullama amara amatta bihi wa tarku kullu ma naha anhu bi gayri gafla tarafuhu ayni wala takun min alghafilin, surtout Araf 205.
Ndeysaan.
Sëñ Cheikh.
Mbàkke.
Sëriñ bi nee na tuub gu sell laa la bëgg a wax.
Waaw.
Nee na mu ngi mel ni yow mu ngëpp xalu sawara. Loolu sëñ Abdoulaye sama turandoo sax wax na ko. Maanaam firee wax na ko ngir firee ko waxi sëñ Tuubaa ji. Nee na moom sëñ Abdoulaye Mbàkke sama turandoo ni mu ko waxee, mooy yow mu jëkk ba si yàgg rek nga jël sa tànk teg ko ci xalu sawara.
La ilaha illallah.
Boo ko ci tegee nooy def, sëñ Cheikh?
Tëb tëb goo xam ni.
Waaw, da ngay gaaw Teggi.
tëb. Waaw.
Ndax di nga ko ci tegaat?
Déer mukk.
Ndax lu tax doo ko ci tegaat? Xam gi nga xam ni Xal wee xal waa fa ne.
xal gi day lakke. Waaw, dëgg la de.
Te boo ko xamoon it doo ko ca teg.
Dëgg la.
Léegi nag nee na bàkkaar bi mooy xalu sawara wi. La tax nga teg ko ci mooy ñàkk xam. La tax nga teggee ko ci mooy xam gi ko xam léegi.
La tax doo ko ci tegaat mooy bañ mu jaarale la fam la jaarale woon.
Waaw. Ci siñ lat nga dëgg de.
Waaw.
C'est
Léegi bàkkaar noonu la mel. Boo ko defee ba xam ko, gaawal dindi denca. Te nee na dara bu mu la tax nga delluwaat ca, ngir la la ca daloon dalaat la ca.
Dëgg la.
Kon ndekete suñ borom ku womatu jëm ci moom, moom mu womatu jëm ci yow.
Waaw.
Hakada huwa. Mun la kon wa tawbatu nusuux kaman wataa jamra bi muqayyadi niya saaliha. Mooy nga mel ni ku ngëpp xalu sawara, waaye nee na lan moo koy seral boo ko ngëbee moo yéene ju rafet te sell.
Laa ilaaha illallaah.
Su ko defee sunu borom nee na dee leen ma jéggalu te bàyyi sàggan. Wala takun minal ghafilina. Bu leen bokk mukk ci way sàggan yi.
Ndeysaan.
Mun la kon boo seetloo ci nii mu la ko waxe, dafay am ay màndarga yoo xam ni daf koo boole. Te bi ci njëkk mooy lu ñuy tuddee almujahadatu. Tey ci misaal, nit ki am na mbiram, maanaam ubbi na société am, wala mu ubbi daaraam ci misaal, wala mu ubbi dara lu mën di doon.
Waaw.
Ci biir loolu nga xam ne liggéeyu Yàlla la, moom mu jëfandikoo ca ñoo xam ne bokkut ak liñ ciy gis ci Yàlla. Dañuy bëgg nit ki ni ngay mel ci boo weetee, ci boo wétali ko, boo weetee tamit nga mel ko, te fekk na bi nga koy mel Yàlla rek a tax nga def ko, nga mel ko. Mbooleem ci nit yi àddina bi koo gis dafa am lu mu làmboo. Te loolee mu làmboo nee na njariñ la. Léegi yow yaa dul xam naka nga koy jariñoo. Mu ne te doomu aadama lu mu miin yab ko.
Dëgg la de.
Waaye nee na yabum ndox ak xamum ndox waru laa xam ne am, waru laa tee xam ne am na njariñ, am na lor.
C'est
Te nee na lépp la cay jariñe moo ëpp doole fuuf la cay lore.
Dëgg la.
Kon la cay lore yow yaay xool ba mën a dëkk ak moom te du la lor, mu lay jariñ. Moo tax mun la almujahada ida daatka nafsu ila suu. Nee na saa boo xamante nii jëmm woona la ci lu naqari, fa ajib rabbaka ilal xayri. Nee na wuyul sa borom ci aw yiw.
Rek.
Wa ida daaka al hawa ila idlal, sa bànneex bu la woowee jëmale la ci ak sànkute, nee na fa ajib rabbaka ilal huda, wuyul sa borom jëmale ci ak njub.
Waaw.
Hakada. Wa ida daatka dunya ilal ghurur, saa boo xamante ne nii adduna woo la jëmale la ci ak waru, fa ajib rabbaka ilal burur, wuyul sa borom ci ak baax. Wa ida daatka sheytaana ilal maasiya, fa ajib rabbaka ilal ibada.
Ay tey.
Muy ñeenti noonu yooyu. Ñaata noonu ñoo am, sëñ Cheikh?
Ñeent.
Ban ak ban la?
Noon bi jëkk de xanaa mooy bi nga xam ni Bakkan ak bànneex ak àdduna.
Bakkan.
Bakkan, bànneex, àdduna ak xanaa
Seytaan.
Waaw, seytaan de noonu la moom.
Léegi Sëñ Tuubaa ñeenti ñii la jàppee noonu.
Waaw.
Kon yow looy def boo bëggee noppalu? Jàppee leen ñoom ñeenti ñii noonu.
Waaw waaw.
Mooy waral bul wax kenn damaa noonu, te amaana noonu googee yow yaa njortu ni dalaa noonu, fekk na bëgg na la lool. Te nee na ki nga njortu ni dalaa noonu, ku man di doon, del maslaa ak moom ci lu rafet, di wax ak moom ci lu rafet, ndax bés mën naa tax mu wëlbatiku bëgg la, te bu la bëggee fu nam la bañe woon eggoon rek, bëgg ga dina ko àgg, dana fa àgg.
Dëgg la, boo ko tegtaloo ci yonent bi ak ka ko daa këpp mbalit ma.
Waa kay.
Ñoo maam ñoom dañ ko jàppoon ak noonam, waaye rafetal gi yonent bi rafetal jëmee ci moom moo dem ba wëlbati ko.
Hakada huwa. Moo dem ba wëlbati ko.
Kon loolu dalay jàngal ni ko sob ki nga jàppee noonu, boo rafetalee jëm ci moom, bu yàggee mu wëlbati ko.
Jërëjëf sëñ Cheikh. Léegi nag ñeenti noonu yooyu noonu, benn bu ne sëriñ bi daf laa wax naan nga koy jëfandikoo. Nee na adduna sa bakkan bi bu la woowee, ci lan la lay woo?
Waaw.
Mooy ci ak ñaawal la lay woo moom bakkan bi.
Waaw, lu ñaaw rek la lay woo, dëgg la.
Nee na boobaa xam nga yow na nga ko wuyu de, waaye nee na nga ko wuyu ci aw yiw yow, ci jëfu yiw. Nee na bu fekkee ni sa bànneex moo la woo, Ci lan la lay woo? Ci sànku la lay woo.
Ci sànku, wax nga dëgg de.
Nee na nag yow na nga wuyu sa borom bu boobaa ci ak jub.
Ci njub.
Waaw.
Waay Sëñ Tuubaa waay.
Nee na bu fekkee ne adduna moo la woo, adduna dina la woo, waaye ci ak waru la lay woo. Waru nag.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Yàlla na si Yàlla mooy nga defee ne yaa ngi ci lu baax, ndekete li nga nekk du noonu. Waaw, ndekete li nga nekk du noonu. Ñu bare bari dañoo waru ci loolu, dañuy njort ni ñu ngi ci lu baax te fekk na des na. Fekk na des na bu baax a baax a baax a baax. Te mooy yaa ngi julli, yaa ngi woor, yaa ngi jàng Alxuraan, yaa ngi nangam. Léegi yow woru gi mooy njort nga ni koo dajal rek yow maanaam yaa ko gën yow. Ginnaaw Yàlla dogal na yaa ngi jàng Alxuraan, képp ku mënul jàng Alxuraan comme yow rek njort nga ni yow ngëneel li moom ci yow la ne, nekkul ci moom. Loolu ak waru gu méttee métti la moom. Waaw, li fekk nga yow am nga xam-xam booy wax, ku ko amul jàkkaarloo yow li ngay gëm mooy maa ko gën ndax ab xam-xam bi ma am te moom amu ko. Taxul nga gëm ko gën ko de.
Est-ce que
Nit ki mokkal Alxuraan taxul mu gën ki mokkalul Alxuraan de.
Dëgg la.
Ki am xam-xam gënewu ko ki ko mokkal ki ko amul de.
Laa ilaaha illallaah.
Léegi ki am alal taxul mu gën ki ñàkk de.
Dëgg la.
Lan la nit ñi gënan kee? Yàlla moo ko wax. Inna akramakum indallahi
atqaakum. Loolu de xanaa moom sëñ laat wóor na moom, leer na moom.
Attaqaa nag la jëfandikoo, afala tafdil. Ki gën a ragal, ki gën a wekk Yàlla.
Kon de xanaa mooy ki ëppi teggin rek.
Waa kay. Nga gis ni kon lenn lu ci nekk sëriñ bi daf la koy xamal. Waaye nag bu mujj ba.
Bu mujj ba.
Mooy seytaane.
Waaw, boobu de moom.
Nee na moom dina la woo ci lan la lay woo? Ci ak mooy la lay woo mooy.
Ciy seytaane. Moo la jël ñëpp nag.
Nee na ci loo koy woo, ci loo koy wuyu. Wuyu ko ci topp Yàlla. Seytaane ak a naqari mucc nag.
Moom kay sëñ bi.
Yaxulu bayna al mar'i wa dammihi wala yash'ur.
La ilaha illallah.
Dafa ñaw ba day dox ci diggante nit ki ak deretam.
Moom seytaane.
Yàpp yaramam ak deretam.
Seet.
Xam nga lan moo ko fa mën a jële? Baatu laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Kon jar nay tudd foo toll.
Boobu boo ko dee faral di wax sëñ Cheikh, moom mooy dugg ci sa diggante deret ji ak yaram wi di ko raxas. Fu mu fekk seytaane mu tuxu nag baat boobu.
Ca.
Saa boo ko déggee nit wax ko, yëg na ko dul seytaane. Mooy Yàlla képp la yëg. Moo tax mu di ko wax. Koo dégg mu baril ko ci làmmiñam. Maanaam lu sa kaddu gën a bari ci baat boobu.
Waaw.
Moom maanaam yow loolu mooy wane ni ma yëge Yàlla. Maam bari yëg gi nga yëg Yàlla mu ngi aju ci baat bi ni nga koy tuddee. Koo dégg nga xam ne mën naa toog suba ba ngoon du wax laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, loolu mooy toog na ba suba ba ngoon te yëgul Yàlla.
Ndeysaan.
Xam nga loolu leneen la.
Loolu de Yàlla ñu ci Yàlla musul moom.
Yàlla ñu ci Yàlla musul.
Seet tet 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 tet.
Nit nag bu fekkee ni am na fit wu toll ni suba ba guddi julliwu ko.
Waaw. Waaw.
Fit woowu maanaam ku ko am.
Waaw. Fit
Ñu naan dit nga tegaat ci yeneeni fan.
Waaw.
Nga xam ni yow daal ñàkk a julli moom sa mbir la.
Waaw.
Fit woowu moom ku ko am.
Ñëpp xame la ko.
Loolu moom.
Yàlla ñu ci Yàlla musal.
Loolu moom sëñ Cheikh, fit woowu moom ku ko am moom.
Ci Yàlla.
Fit woowu moom ku ko am moom yow sa yow maanaam lu ñime ngaa def lu ne ci kaw suuf.
Leneen luñ la waxal yaa yow sëñ Maxtaar Ngom.
Waaw.
Mi ngi may woo léegi ni ma mi ngi teewlu émission bi ndeysaan.
Nit ku baax la.
Waaw, sopp na bi. Nee na waxtaan wi daa kawe lool, nee na man sëñ Laat nuyul ma ko.
Moom nag daf maa bëgg waaye maa ko gën a bëgg.
Sëñ Maxtaar xanaa dalaa bëgg lool.
Waaw, daf maa bëgg lool.
Waaw, mi ngi teewlu.
Xam naa ko ci moom.
Ndeysaan, waaw, dalaa bëgg de.
Waaw, sama cofeel man ak moom xam naa ko ci moom lool.
Defe naa doo wax émission ba mu jeex te tudd la de.
Moom daf maa bëgg lool.
Wallaay sëñ Laat, daa mel ni toll nañ fu ñu war a ubbee ligne bi nag. Ndax gaa yi nga xam ni Ankay bu la neexee ñu téye ko ba ci kanam de.
Teelu ñoo ubbi ligne bi. Waaw, naa topp sa ginnaaw rek.
Day ëpp daa def.
Ndax auditeurs yi yenn saa yi ñu indi loo xam ne.
Waaw.
Dana ma arrangé, xeetu arrangé koo xam ne.
Ah.
Saa saa ñu jubbanti ma. Saa saa ma jubbanti leen, xam nga àddina noonu la.
Waaw, noonu la, noonu la, noonu la, noonu la.
Waaw, saa saa it ñu wax loo xamante ni nit ñi dañ koy soxla te bu ñu wootewul woon nit ñi duñ ko am. Auditeurs yi noonu la leen Yàlla bindee.
Moo tax ñu boole leen ci.
Saa saa am koo am xelam mu rafet moo xam ne mooy mottali wax ja. Waaw, jëlal sëñ Cheikh.
Daa mel ni am na ko tàmbali de. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ku baax kooku?
Waaw.
Ñoo ngi siyaar baax sëñ bi, daa mel réseau bi day daw.
Waaw.
Waxtaan bu baax a baax.
Ndeysaan, tur wi?
Sëñ Mor la, Mam Mor.
Ah, sëñ Mamor.
Waaw, ñu ngi leen di ziar bu baax.
Ñoo ngi delloo siyaar bu baax, sëñ Mamor.
Sëñ Mamour, fu muy wootee?
Topp nañ lépp, waaye wax dëgg Yàlla jàngee nañ ci lu bari de.
Ndax Yàlla.
Alhamdulilah.
Waaw, am na solo trop.
Wet gooy wete ma nga noonu, sëñ Mamor. Xam naa am na ku toppaat ci moom de, daa mel ni sëñ laat jël ko.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Sa nijaay, sa nijaay ngoog.
Waaw, Sandi Ndiaye.
Est-ce que
Sandi Ndiaye ca HLM.
Nangul naa la ko. Waaye yéen a ngi si jàmm rek.
Waaw.
Ñu ngi sant bu baax, sëñ Fallu.
Déglu nañu waxtaan wi.
Ndax Yàlla.
Yéen ñaan Yàlla, Yàlla guddal fan wi rek.
Amin, amin.
Barki sëñ Fallu.
Amin.
Dafa am na ko la wax lu doy war nga ne sëñ Tuubaa moom moo ko doon.
Waaw.
Gis nga liy dëggal loolu mooy. Bi muy wax moom mooy kan. Te wasetu rubo.
Waaw.
Wax na ne alxuraan rek mooy ab téeréem.
Dëgg la de.
Buy jublu, buy julli Màkka lay jublu. Ah, kaabatu Rasulullah bi moom foofu lay jublu ci kaaba gi.
Dëgg la.
Islam tamit la jàpp muy diine. Xam nga nag lu ma gën a neex ci wax ji mu doon wax foofu yëpp, li ma ci gën a neex mooy. Te ñëpp war koo bàyyi xel. Muy wa jami al mu'minina ixwatan. Sëñ Tuubaa moom nee na jullit yëpp, mu'minin yëpp ay mbokkam lañ. Loolu rek waroon naa tax nga bëgg sëñ Tuubaa.
Waaw, loolu dëgg la moom.
Wa jami al mu'minina ixwatan. Ëpp naa noonu.
Wallaay.
Bi ci toppaat ci teggin yi ngay wax. Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridina l'Islam. Xam nga moom lu mu wax. Nga xam ne dañ ko mën nañ ko remplacer arkaanul islam. Dafa xar ilmu. Tegal sa barom.
Waaw.
Lu mu ca teg wala adabu.
Waaw.
Tegal sa barom.
Waaw.
Wa tarku layib.
Waaw.
Tegal sa barom.
Aha.
Wa islah bayna naas.
Ndeysaan.
Teggin yooyu nga wax moom la Cheikh Ibrahima Fall jël deuxième position ginnaaw bi mu wutee xam-xam ba pare.
Cey.
Boo ko amee da nga am teggin yi, boo amee teggin yi da ngaa war a bàyyi fo, boo bàyyee fo ba dara caaxaan ni ko ci sa bopp, wa islah bayna naas sa diggante doomu aadama yi nga rafetal ko.
Dëgg la.
Bàyyi laat yow nekk fi rek.
Ndeysaan, sëñ Fallou.
Jërëjëf.
Jërëjëf Guèye, ma nga noonu Alaaji Fallou Guèye la nga waxoon sëñ laat. Ñoom yenn saa ñu indi loo xam ne daanaka day am solo lool. Sëñ laat, jëlal kii.
Bismillah, salaam.
Mbacke.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaleykum salaam.
Sëñ Cheikh.
Mbacke.
Siyaar naa la.
Maa ngi delloo siyaar bu baax.
Maa am nga jàmm.
Baye Baara, sant bu baax Fall.
Na namm naa la.
Wallaay ñoo la raw.
Ana sëñ Abdou Lahad.
Mi ngi lay dégg.
Ah, sëñ Abdou Lahad waxtaan bi neex na de.
Ndax Yàlla.
Ah, kawe na lool moom, macha Allah.
Ndax Yàlla.
Ah waaw. Na Yàlla sëñ bi Yàlla dafa dégg topp rek.
Amin, amin.
Li nga wax moom wax dëgg Yàlla kaw na lool.
Ndax Yàlla.
Ñaan suñu borom guddal suñu fan rek. Dool suñu xam-xam bu baax a baax.
Amin, amin.
Di siyaar suñu toolu Ibrahima. Waaw, maa ngi leen di siyaar bu baax sëñ Cheikh.
Jërëjëf, bég nañ lool.
Waaw, ñu kontaan ci waxtaan bi lool.
Ndeysaan.
Baax na, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax.
Ndeysaan, sunu xol sedd na lool.
Ak ay seet.
Jërëjëf.
Ak
Ay ca ma nga noonu, ñu siyaare ko bu baax a baax a baax sëñ Abdou Lahad. Gis nga gars yi ñoom buñ duggee rek dañuy ñoom it wax dëgg Yàlla.
Waaw. Dëgg la de.
Ay ca 33 864 77 02, ñoo ngi siyaare bu baax Serigne Modou Guèye. Serigne Cheikh Sey Assirou. Waaye sëñ Laat di jaale soxna Aji Thiam mii ne ci rajo bi.
Ndeysaan.
Waajuram mu jigéen dafa noppalu, gis nga sëñ Abdou Lahat kii sëñ Abdoulaye Diop dugal ko léegi.
Ah.
Waaw, ci biir groupe bi di wax ni waajuram dafa noppalu.
Ndeysaan, yal na Yàlla yërëm ko. Nu mu tuddoon?
Xanaa dinaa ko laaj sëñ Ablaye mu waxuñu ko. Waaye ñoo ngi koy jaale soxna Aji Thiam bu baax a baax a baax, waajuram woowu. Nga xam ni Yàlla dafa dogal mu wàcc liggéey, Yàlla na ko Yàlla xaare ca àjjana yu kawe ya.
Amin, barke Cheikh Saliou Mbacké.
Ci barke Cheikh Saliou Mbacké.
Amin, amin. Bi barakati alif lam mim innama sabil wala tujadilu allah min kulli karimin akramana man qad lahu takrim asn lahu kullaka an imani wala azmi la Rahman, barke Cheikh Saliou.
Ak sa sëñ laat jëlal kii.
Bismillah, salaamaaleykum. Bismillah, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Ay ca na defaat 33 864 77 02, bu ko defee rek dina mën a ànd ak ñun, 33 864 77 01 02. Ñu ngi siyaara baax sunu mbokk yi ne ci marché yi, Ñoom it dañ ñuy teewlu suñu laat daa mel ni ñëwaat na.
Bisimilah.
Ñëw naa kay, ñëwaat naa de. Salaamaaleykum Cheikh Abdou Lahad.
Waaleykum salaam sëñ Baara.
Na ngeen def Diop?
Ñoo ngi fi sant baax a baax kay.
Sëñ Cheikh Seck.
Baye Fall, Baye Baara.
Tabarakallah, yëf yi amati na solo de.
Ndeysaan.
Tabarakallah, tabarakallah.
Jërëjëf Fall.
Ama ñaanal sa borom ngeen am ngërëmal sëñ Tuubaa rek.
Ak sa amiin waay.
Tabarakallah, tabarakallah.
Amiin Fall.
Na ngeen yendoo.
Ñoo ngi sant
baax a baax kay.
Yow démb sëñ Cheikh Seck doon naa la woo waaye jotuma la.
Maa ngi koy jégalu de ko.
Bi waa ji dalale ki dalal ngóor si coon doomi Moustapha Thioune jàngkat bi.
Ah waaw.
Ki ko dalal démb da ngaa ñëwoon ci waxtaan wa rek waaye.
Dëgg la, soxna Faat Samb.
O soxna Faat Samb dëgg moo ko dalal.
Waaw, sëñ Pape Thioune.
Sëñ Pape Thioune.
Waaw, doomu Baye Moustapha Thioune la. Moo daan jàngal sëñ Cheikh. Xam naa boo wàññee rajo bi nga nekkal rek ñu mën a déggante.
Maa xam baayam.
Ah, mu ngoog Baye Moustapha Thioune.
Baye Moustapha Thioune, Matar Mbaye.
Waaw, mu ngoog mag ñaa ngoog de.
Baye Cheikh Fall Xataaba Mbaye an Cheikh Wade.
Ñoo ñëw la maasal de.
Modou Samb jàngkat.
Laa ilaaha illallaah.
Sëñ Makki yu fay moomu xam na leen de.
Waaw.
Tubaarkal tubaarkal.
Ñooñ de ca mag ña la moom.
Sëñ bi démb mag démb daal moom dafa am solo moom démb dafa tubaarkal réew mi ni mu neexee woon.
Waaw, am na Am na ko fi def émission boo xam ni.
jamono yooyu. Waaw.
Noonu lay demee, Baye Jamil Diagne.
Waaye Jamil xam naa ko, daana ko def ci télévision bi.
Waaw, mi ngi koy def ci rajo bi tam.
Waaw, mi ngi koy def ci rajo bi tam.
Waaw, defe naa par samedi la koy def. Baye Jamil Diagne day teg njàngum mag ñi.
Samedi ci guddi.
Waaw, bu dul guddi di ngoon gi de defe naa.
Waaw, baax na moom, xam naa dinaa ko jàpp benn bés.
Waaw, Baye Jamil Diagne moom xam naa ne dina la bëggal moom ndax. Ñoom seen jëmm yeeg ñoom ñëpp lay teg de.
Waaw, sëñ muy Jóob.
Waaw, mu ngoog mag ñaa ngoog.
Cheikh Lo.
Sëñ Cheikh Lo Ballaago. Sëñ Wade ak ñooñu. Waaw.
Ak ko ñuy wax Mbay Aan.
Waaw, Mbay Aan ak ñoom sëñ Aliou Fall.
Ñoom ñëpp jàngkati Daaru Xuddoos la ñu ndeysaan, tubaarkàlla li ci ëpp.
Ndeysaan.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, mag ña de dañoo mënoon a jàng te baax lool.
Waaw, ak ku ñuy wax Mastafam ndeysaan, ñoom ñëpp taalibe Daaru Xuddoos la ñu.
Ndeysaan.
Wallaay tubaarkàlla, baax na, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Baye Bara.
Ligne bi tubaarkàlla.
Jërëjëf Fall.
Jërëjëf.
Jërëjëf ndeysaan. Wax na dëgg Baye Bara Fall, mag ñooñu sëñ Blaat.
Wallaahi.
Mag ñi nga xam ni daanaka ñoo jamonoon teg sëñ Fallu ak sëñ Mourou Moussa.
Wallaahi.
Nga xam ni njàng mu wér lañ daan jàng.
Lay ndeysaan, loolu lu yéeme la.
Waaw, lu yéeme yéeme ndeysaan. 33 864 77 02, ñoo ngi siyaare sunu mbokk yi nga xam ñoo ne ci marché yi. Ak sunu mbokk chauffeur yi nga xam ni dañuy bàyyi xel émission bi saa bu tàmbalee. Chauffeur taxi yeeg tata yeeg dem dikk yeeg yooyu yëpp ak kalandoo yi, ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax. Sëñ laat teggin. Dama am na benn olofal def naa bu sëñ Moussa Ka def bu am solo.
Waaw.
Ca lay waxee amub yara tax ñuy jëlee nit ca.
Waaw, amub yaray tax ñu jël nit teg ci kaw di ko naw.
Di ko naw, waaw.
Ñàkkub yaray tax ñu jël nit teg ci suuf di ko caw.
Waaw, te xam nga Loolu waaw, sëñ Bay Jaxate ko waxut.
sëñ Bay Jaxate. Waaw, ndeysaan.
Loolu daa am solo.
Dara melu nii.
Waaw. Yar moom sëñ bi day loo xam ne nit ku ne da nga war a.
Daa mënta ñàkk sax.
Waaw, jëlal kii sëñ Blaat.
Dëkk bu amul day dellu ginnaaw.
Mu nga.
Bisimilah.
Bisimilah, asalaamaaleykum.
Baye Cheikh.
Mbakke.
Naka yi day?
Ñoo ngi sant kooku sëñ Mamoud.
Man la sëñ maam Thierno.
Ah, sëñ maam Thierno.
Waaw, usine Bentel.
Ndeysaan, ñoo ngi lay siyaare.
Delloo ziar.
Alhamdulilah.
Ah, amati na solo de.
Jërëjëf sëñ maam Thierno.
Waaw, amati na solo daal.
Jërëjëf.
Daal yàgg leen bi rek.
Ndax yàlla.
Cheikh Abdoulaye Lahat.
Mbàkke Balla.
Sant nañ la de.
Ndax yàlla.
Yow moom dañ lay nam sa tur.
Waaw, loolu de ndeysaan ndeysaan ndeysaan.
Waaw, taw féexe na de.
Ndeysaan, xam nañ ko ci yéen de.
Ci kanam incha allah.
Ndeysaan.
Taw féexe rek.
Ndeysaan, jërëjëf. Ay ca ma nga noonu sëñ maam Thierno, ñoo ngi koy siyaare bu baax a baax a baax. Maa ngi ko jaawaloo nag sëñ maam Modou sax. Moom it day topp jotaay bi saa su nekk. Moom oto moom 98.7, waaye maa ngi sant bu baax. Jotuma ko laaj turam ki may indaale bi may ñëw fii tey. Nga xam ni daf maa romb rek taxaw.
Ndeysaan.
Laaj ma foo jëm, ma ne ko Kasoor ci Touba TV. Ndeysaan, moo ma indi ba ci buntu rajo bi.
Ndeysaan.
Xoolal lu baax loolu rek.
Nit ñi dañoo baax na.
Nit ñi sëñ bi kenn du ñoom.
Waaw, nit ñi dañoo baax de.
Waaw, am na ñoo xam ni seenu mbaax moom daa landi.
Am na ñoo xam ne bu doon ñëw moom xalaatuñu bokk ci li ñuy xalaat.
Wax nga dëgg de.
Xalaat ko képp doon ko def.
Xam nga nit ku la fekk nga taxaw rek mu droité say tànk.
Wallaahi.
Ni la foo jëm daal di la yóbbaale si loolu lu lay mel. Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi siyaar bu wér.
Ñu ngi delloo siyaar yaram.
Di rafetlu waxtaan bu baax a baax.
Ndax Yàlla.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah, tey de fu ngeen duggee baax na moom.
Ah, alhamdulilah.
Amati na solo fu jamono tollu léegi. Maanaam lépp ci nit ñi léegi man dañ maa jaaxal sax léegi.
Ah, nit ñi de moom.
Surtout wàllu jaamu Yàlla bi, da ngay gis nit koo xam ne de bu jullee ajuma la ajuma, maanaam semaine bi yëpp benn jour la ci julli mooy ajuma.
Wax na dëgg de. Seex, li mu wax nii.
Man Man dëgër nañ ci dëgër fit goo xamante ni man nit ñi ba dama leen xool dama naan ñii ban xel lañ yor.
Maanaam dañoo mbaa Yàlla seen bopp.
Billaay walaay wa taala, buñ jullee ajuma ba ajuma, maanaam une semaine bi Yàlla juróom-ñaari fan xaw ma juróom-ñetti fan nga julli ci benn benn jour.
Ndeysaan.
Te yow suñu borom mi nga xam ne moo la bind, moo la sàkk, yor sa lépp.
Te.
Boo xëyee di liggéey moom la neex.
Wallaahi.
Lépp loo def lu nekk moom la neex.
Waaw, dëgg la de.
Boo xëyee yëkkati sa tànk bi dox moom la neex.
Loolu de dëgg la.
Moom koy Yàlla moom.
Waaye ku la defal loolu, wax dëgg Yàlla, loo sàggan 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 liggéey bi ngay liggéey sa yow sa jaam Yàlla moo la koy gën. Maa ngi tuub bu baax nag.
Yéen macha Allah, yow tur bi naka la?
Oh, rëcc na.
Sëñ Laat, kii am na solo de.
Waaw, lool.
Dugub bi Tubarkalla.
lool. Waaw, dafa dugg ci thème bi dëgg.
Waaw, ma ngoog gaa yi daal góorgóorlu.
Ay teggin daal dafa baax.
Te bañ a topp kaa yi.
Surtout.
Waaw, kaa yi sëñ Laat.
Maanaam.
Seet të të të.
Sëñ Cheikh, TikTok moom mu laa tuddee benn kàmb ak kàmb goo xam ne moom boo ci duggee amul fu mu yem.
Dëgg la.
Waaw, yow ko yaay wutal sa bopp fooy yem.
Dëgg la de.
Waaye bëggoo ku ne li mu wax nga def ko.
Waaw, wax dëgg Yàlla. Diw ak diw fuñ mujjee rek ngay dégg, diw ak diw waa nuñ mujjee, maa ngi leen bàyyi woon ci bañ toll ci barab sàngam wala ba ñuy toll ci nangam.
Addina kenn xamul lan la.
Ah.
Wallaahi.
Ah, loolu kéemaan na sëñ Laat. 33 864 77 02, ñoo ngi siyaar bu baax nag sunu mbokk yi nga xam ni it ñooy sunu mbokk tailleur yi sëñ Laat. Ñoom sëñ Xaadim Jaw, ñoo ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax, nga xam ne dañuy topp émission bi saa su nekk.
Waaw, loolu de moom.
Waaw.
Sama waaw téere de moom mat naa sant ndax moom dañ may ñawal may sol rek.
Ah.
Dem naa ba mënatuma leen compter, waaw.
Ana soxna sa la daal ñawal?
Waaw, moom soxna Mariama.
Soxna Mariama, ñoo ngi koy siyaar bu baax.
Waaw, moom de wax dëgg Yàlla. Gëj naa ko dégg waaye daf may ñawal may sol rek.
Waaw, moom du daa mel ni.
Naka noonu sëriñ Xaadim Diouf. Sëñ Mbay.
Bokk nañ ci say sponsor yi.
Waaw, sëñ Mbay Diouf. Waaw, ñoom daal xam naa mënuma leen a lim waaye damay lim ñenn ñi ba bàyyi beneen yoon, beneen yoon ma lim ñeneen ñi ci des.
Ndax baax gu nu baax cey, macha Allah.
Waaw, barki démb rek sëñ Mbay Diouf dafa maa woo téléphone te xamante wuñu kat bu baax, moom moo ma xam.
Aha.
Waaw, sëñ bi foo dëkkee? Ma ne ko barab sàngam laa dëkkee. Mun ma kañ laa fay mën a ñëw?
Ndeysaan.
Bu ma feexee ma wax ko. Bis bi may war a dajeeg sama soppe yi. Weer bu dee damay dajeeg ñoom.
Ah.
Sunu kër waa.
Sëñ Laat nag loolu bëgg naa ko fekkee benn bis moom.
Ah kay, boo ko fekkee de Daf may neex lool.
Ndax xam nga man maay premier soppe bi. Waaw, bëgg naa daal.
Soobu Yàlla bu ñuy dajawaat dama lay woo wax la ko. ni la Jour tel dinañ daje.
Waaw, bëgg naa. Ma ngoog, bëgg naa faa ñëw.
Sam weer bu dinañ dàkk samedi bu bi si njëkk wala bi si topp.
Ma ngoog.
Léegi mu ñëw ci jël mesure bi. Fekk ma fa may jàngalee Masaalikul Jinaan, indil ma ko muy njaxas bu rafet.
Ndeysaan.
Xam nga loolu mënoon na ko
Ah waaye sëñ bi kooku de tubarkalla, kooku de Yàlla na ko Yàlla fay yiw. Waaye sa bopp tey bi de xaw ma ko ñaw xaftaan bi tubarkalla.
Xaftaan bi de moom xam naa ne ci murid yi la rek.
Jasineer la de.
Waaw, jesneer la, daa mel ni jesneer la. Yow de boo nee jesneer la, jesneer la.
Moom la de, mbaa maram xabaan gis na ko rek.
Waaw, Mariam Xabaan gis na ko.
Ah, alhamdulilah.
Lu bees lu ne bala ma koo sol dama koy xaar ba mu gis ko, ba nga xam ne bu ma ko solee dina ko gis, ma keneen doo ko
Waaw góor, waaw góor sëñ Laat.
Sëñ Cheikh.
Mbàkke.
Kon.
Sëñ Laat, murit nga nag xam nga.
Bëgg naa koo doon mu tama tëcc nag.
Yow murit nga.
Waaw, mujj na ma të nag waaye Ma am xaritu murit rek, su ma doonul murit ma am xaritu murit yi sa classe gi.
seet të të të. Murit nga de, murit dëgg nga de, kenn du la ci génne.
Ma am sa classe gi.
Ma nga noonu, waaye xaaj bu bi nga toll nii sëñ Laat, lii xam naa ne moom mën naa doon ñaar ba ñetti waxtaan.
Waaw, dëgg la de.
Ndax li waral loolu mooy njariñ yi ci nekk ñoo bari. Te jamono ji dafa laaj yu mel nii. Nit ñi sëñ Laat bonuñu.
Dëgg la de.
Nit ñi bonuñu. Danoo amul ku leen di gindi ak ku leen di gàgganti.
Dëgg la de.
Waaw, ndax bari na ñoo xam ni fi ne seen xol boo ko xoolee ba ca biir, lu baax a ca ne. Waaye lu ko maam am na loo fi mës a waxtaan lu am solo. Luy yee loolu lañ amagul.
Waaw, lu koy yee.
Waaw.
Dëgg la de.
Waaw.
Dëgg la de.
Loolu lu am solo la. Maanaam liy nelaw ci yow ci mbaax, nga fexe ba am ku la ko yeel.
Dëgg la de.
Waaw, loolu moo leen manqué. Waaye nit ñi bonuñu.
Maanaam point yi. Jihaad.
Waaw.
Mooy jihaadul akbar. Waaye li ñu tuddee suluk bi nurul jamaali wal jalaal.
Li ñuy tuddee qaidatun fi suluk ilallah, talabul wasila, taharatu shurut wa suluk, li ñuy tuddee muraqaba. Yooyu yëpp ci unwaan yu ñu war a ñëw la.
Mu ngoog.
Li ñuy tuddee al yaqin.
Al yaqin, waaw.
Hakada fadail wa radail, talabul wasila ilallah, taharatu shurukul sulut. Yooyu yëpp yu war a ñëw la, yoo xam ne incha Allah dana ñëw.
Mu ngoog.
Kon bu soobee Yàlla, suñ Cheikh, li wérte wër mooy fi ñuy tënke rek mooy najaatu min aadail arbaa, ñeenti noonu yooyu la Sëñ Tuubaa waxoon.
Waaw.
Lu la ci musal. Ab tënk la boo xam ne sëriñ bi indi na ko. Mu ni waman araada najaata min suui nafsi fal yafal xayra. Nee na ku bëgg a mucc ci bakkan bi lu mu lay defloo.
Waaw. Waaw.
Ci sa bakkan bi lu mu lay defloo. Nee na del wax aw yiw.
Wax aw yiw.
Te di ko def.
Waaw.
Ñu ne ko lan mooy tegtal ba? Mu ni wafaalul xayra laalakum tuflixuuna. Surtout xaj la nekk, ay 77. Sëñ Tuubaa aay bi mu tegtaloo mooy dee leen jëf ay yiw, aw yiw.
Te di ko wax.
Ndaxte lee, te di ko wax, ndaxte lee Yàlla yërëm leen, texeel leen. Mu ni waman araada, ku bëgg najaata mu mucc min idlaalil hawa, ci sànku teg bakkan, bànneex, nooy def? Mu ne fal yasluk fi sabilillah, na nga sóobu ci yoonu Yàlla, waaye fastaqim kama umirta. Surtout xujra la nekk. Jëlal kooku.
Ndeysaan. Salaamaaleykum.
Hud la nekk, hakada huwa.
Hudd.
112.
Salaamaaleykum.
Daa
Ayca, waaw, na defaat 33 864 77 02, mu mën a ànd ak ñun incha Allah. Yenn saa réseau bi xam naa ni.
Réseau bi mooy daw de, sëñ Cheikh.
Waaw, li sëñ Cheikh Seydi wax, boo amul promobile moom.
Waaw.
Nee na yëf yi
la ko la ñëpp war a wuti. Ndax ñuy dugg suñu moomeel.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Baye Cheikh.
Alaaji Fallu.
Waaw, nga yaakaar ne sama jarbaat.
Waaw.
Dafa am lu mu commencé ca loolu, war na koo leeral nag.
Mooy lan?
Ba mu gën a leer, ba ñu xam ne Sëñ Tuubaa am morom.
Ay ca kon.
Muy minal xaqi boobu.
Ah, ja alxaqu.
Mais moom la Sëñ Tuubaa woote.
Dëgg la de.
Ndax Yàlla.
Te li ci gën a doy waar, bàyyi laat ni mu la ko waxale noonu ba laaye ba muy jeex, bayit ba muy jeex. Moo loolu nag moo war a tax nag kurib murit sa xel dal.
Ah.
Waaw, na ko gën a leer balaa moo dem rek.
Waaw, kon de sëñ laat, li des ci waxtu wi xanaa dañ ñu ko leeral.
Na ko gën a leer, loolu day tax murit yi seen xel gën a dal, xam ne ki ñu àndal amul morom.
Dëgg la, dëgg la.
Na ko leeral.
Ayca, am nañ 7 minute defe naa. Sëñ Fall wax na dëgg.
Min al xaq jaaul xaq.
Lil xaq fii sax bi.
Bi xaqin mubinin laa yuanihi min sax bi.
Waaw.
Hakada huwa. Kon ma terminé ci ku bëgg mucc ci seytaane. Sëriñ bi nee na kon ni ngay def mooy falyabudillah inna ibadi laysa laka alayhim sultaan la wax, surtout xujura la nekk.
Moom la tënkee ay Minallaahu min inda jaww.
Ay 42. Moom la ko tënkee, waaw. Mu ni wa man araada najaata min xururi dunya, ku bëgg a mucc ci waruk àdduna, nooy def? Nee na fal yaquz masaliha wal yatrukul mafasida. Nee na na nga jàpp intérêt yi yu baax yi te nga bàyyi yu yàqu yi.
Ndeysaan.
Mu ni fala taxurrannakumul xayawaatu dunya wala yaxurrannakum billahi al xurur. Loolu ab laaya la joo xamante ni ma nga caa Faatiri 33.
Macha Allah.
Nee na kon bu la àdduna wor, na nga ci wattandiku, bu la bànneex yi wor. Nee na lii daal boo ko defee, sëriñ bi la caa teg ne hakadal amru, nee na lii mooy mbir mi.
Ak sax léegi minal xaq ji Waaw, minal xaq ji.
Su ko defee loolee sëñ Fallou di wax. Minal xaq joojee mooy contraire lii rek.
Waaw.
Waaw, ndax ñeenti la: minal xaq jaawul xaq lil xaq fi sax bi bi xaqin Ñeent yooyu ma la njëkk a wax ca ba may tàmbali moo waral mu dem ba indil la ñeenti noon yi, benn bu ci nekk bi ak xaq bi koy contre ngir mu mën a nërmeelu.
Waaw. Mubiin. Waaw. Waaw.
Su ko defee loola nag, sëriñ bi daf laa bëgg a wax ne la yépp benn bu ci nekk boo ko bëggee xam wala nga gis ko, jagoo jagoo ma rek ma jagoo la. Su ko defee da nga mucc ci àdduna, danañ la maraleeg Yàlla. Da nga mucc ci bànneex, dañ la maraleeg lislaam. Da nga mucc ci ba addu kii duniya, kon dañ la maraleeg alquran. Buñ maraleeg alquran nga mucc ci pexe.
Pexe noonu.
Waa kadawa da nga mucc ci seytaane, dañ la maraleeg yoonu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi Seet tët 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 tët, sëñ laat, daa mel ni xam naa buñ jëlee kenn mbaa ñaar rek Tey mën a teel a yëkkati jotaay bi ndax mbokk yi nga xam ni ñooy mbokki journaliste yi, ñoom daa mel ni léegi moom danoo kii ci journal bi.
Kon loolu mooy tëjukaay bi si. Ah kay, mat na ko kay.
Ñoom xam nga fi ne nii moom, surtout rawatina campagne yi nga xam ne ubbi na. Day bari yoo xam ne dañ ko ci soxla lool lool lool.
Mat na ko kay.
Waaye sëñ Laat, lii nga fii nga teg waxtaan wi daa kawe lool. Day loo xam ni ñi ci mën a jëriñu danoo bari. Sama classe gi nga xam ni daanaka danoo demoon ba sedd wala danoo demoon ba jàpp ni maanaam Yàlla daal waxut ak ñoom wala Yàlla kiiwu leen. Dimbali nga leen ci waxtaan wi.
Ndax Yàlla.
Ñi nga xam ne it xamoon nañ ne amuñu ay teggin. Ndax seeni jëflanteeg nit ñi. Ak seeni jëflante sax nag ba ci sunu borom. Dinañ ci mën a jàngee ni kon ndeke war nañoo wuti ay teggin.
Waaw, loolu rek lañ ci
Ndax bunt yi nga ubbi ni ay teggin a fay jëmale nit.
Waaw.
Loolu lu am solo la.
Waaw, leen lu ci ne boo ko amul doo ko am.
Waaw, boo amul teggin doo am yooyu ci
Waaw, sëñ Seex.
Kon loolu lu am solo la.
Waaw.
Moo tax ay teggin kon mat na di Waaw, ak fexe ba am ko sax.
di def.
Boo ko amul war ngaa fexe di jàng maanaam nu ñuy amee teggin wala it di jéem a tegginal sa jëmm yow.
Surtout, waaw.
Ba am teggin.
Surtout.
Waaw, loolu am na solo lool.
Man nag lu naqaree am la ndax waxtu wu ne maa ngi koy wër.
Maag yow kon.
Te muy day mel ni daa jafe.
Ay teggin.
Saa ma waxee ak nit noo xam ni damay dem ba si yàgg ma ne ah vraiment mag war man mi war na maa defarwaat.
Ëpp naa def de.
Ndax dëgg dëgg Yàlla, lii ma ko wax dencoon naa, am na yeneen kàddu yu ma denc yu gën a yiwee yooyu. Saa ma dajeeg nit ba romb, sama xel yedd ma ci loolu. Saa ma jëfandikoo noo xam ni dama naan ah nii de moom du wàllu sang, du sang, du ab sang, du yëfu sang, du yëfu nit.
Gis nga sëñ Laat.
Waaw, yooyu daf may dal moom.
Xam nga man moom dama Damaa tàmm tegtaloo ci sëñ Abdou Karim ndax damay déglu ay waxtaanam bis bu Yàlla sàkk.
Miraaran du jeex.
Dafa mës a wax ni yow miy jullit, rawatina ngay murit, nee na war ngaa fexe ba képp koy jëflanteel ci wax, nee na sa kàddu yow miy génn war naa dugg, maanaam buy dugg ci nopp bi, na doon kàddu yu neex.
Surtout, surtout, surtout.
Loolooy teggin.
Surtout, wallaahi wallaahi.
Waaw, na doon kàddu yoo xam nopp ba mu jëm nu neex foofa.
Wallaahi wallaahi.
Loolu lu am solo la.
Waaw, loolu de, loolu mu wax de waxi sëñ Tuubaa la firi.
Waaw.
Waaw, ne sëñ Tuubaa dani falaa taqul li ahadin kadabta aw qulta gayra al xaq aw axtata.
Waaw.
Ñu ni ko loo koy wax, mu ni faqul lahu lastu kada aw kuntu mu'taqidan aw innani jahiltu. Loolu mooy wax jooju nga wax ci olof ni sëñ Abdou Karim a ko wax.
Waaw, mu ne kenn dong nga war a mën a xam sa ñàkk teggin. Mooy koo xam ni lislaam lay bëgg a indil kii daal.
Moom la bëgg a déstabiliser.
Waaw, nee na kooku wan ko sa ñàkk teggin.
Dëgg la.
Wala koo xam ni wax na ci sa kilifa yow, sa kilifa ngëm-ngëm, loo xam ni lu lay gaañ la. Nee na wan ko sa ñàkk teggin.
Dëgg la.
Waaye sa moroomum jullit wala koy jëflanteel ci lu baax, nee na saa su ne na sa kàddu neex jëm ci moom.
Dëgg la.
Te na nga jëflante ak moom ci teggin.
Wax na
Sëñ Abdou Lahad, looy tàggoo?
Waaw, xanaa sant Yàlla bu baax. Dem ñu mayee tawféex ñu mën a teewaat fii ci semaine bi. Biñ fi teewee keroog altine ak tey, ñaata nit la fi suñu borom faat?
Bari na. Bari na.
Ñoo xam ne ñoo ma gën fuuf.
Ndeysaan.
Amaana ñoo ma ëpp xam-xam fuuf. Ñoo ma gën a, ñoo ma gën a, ñoo ma gën a. Ñoo ma ëpp njariñ lool, Yàlla jël leen bàyyi ma fi.
Ndeysaan.
Diggante bi ñaata nit a fi tawat tawat joo xam ne mënuñoo jóg. Yàlla fëgg sama bopp.
Ndeysaan.
Su ma bëggee lekk-lekk, su ma bëggee xool xool, su ma bëggee dox dox. Ci dëgg-dëgg allahu subhaana rabbana. Waaw, ashkuruhu. Waaw, ashkuruhu wa na'muduhu hamdan tayiban. Jërëjëf sëñ Cheikh.
Jërëjëf sëñ Abdou Lahad ci waxtaan wu am solo yi nga xam ni def nga ko tey. Ñoo ngi ñaan Yàlla defal la jàmm ci barki sëñ Touba. Di sant bu baax ñi nga xam ne ñooñu doon teewlu ñëpp ak ñi àndoon ak ñun ci téléphone beeg lépp rek, di ñaan Yàlla defal ñëpp jàmm. Di leen jox dig daje incha allah suba ak jàmm, danañ ànd ak sëñ Maxtaar Ngom sopp na bi. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, jërë ngeen jëf.